Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu xawli. Bokk ñuy déglu te duñu seetaan ci biir réew mi ak ci bitim réew, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Sud FM seen rajo, seen jotaay mu tuddee Alkitaab, ngeen koy am ajuma jot waxtu wi dellu si na jëloon ko defal si. Ngeen ci ànd ak seen mbokk al ustaas al imam al muxaddam Alioune Mbaye ak seen mbokk Alaaji Sëriñ Mbàkke Sylla ak seen mbokk Alioune Sall. Ginnaaw bi ñu santee sunu boroom subhaanahu wa taala, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër. Jaajëfal suñu technicien Pape Lay Dieye ak suñu caméraman si Ahmadou, ñu ngi koy ñaanal tawfiix, di leen ko ñaanal yéen ñëpp sutura ak teraanga. Suñu mbokk Aliou Ndiaye borom café gi daal nay ak si Alioune, asalaamaaleykum. Oustaz Alioune ngi nii, Oustaz Sëñ Mbàkke ngi nii, mu bàyyi leen nga nuyoo teg way déglu yeeg way seetaan yi.
Tabarakalla. Asalaamaaleykum. Ni daaw mu nuyoo di oustaz.
Oustaz Mbàkke.
Ah ok, yow Oustaz, jërëjëf, ñoo ngi lay nuyu di la ziar bu baax a baax.
Waaw, nee na jekkagul pour nuyoo
Di la ziar bu baax a baax ci àjjuma ji, di nuyu imaam Alxaaji Oustaz Alioune Mbaye borom Pikine ak Dalifort ak Kër Massar.
Ak taseet ak ñàkk.
ak taset ak ñàgg. Borom taset ak ñàgg, ñu del siwaat ne la lu ñu taay bii tëddee.
Incha allah oustaz, suñ ko doon defee dañ ko fas yéene defee, def ko ñetti xaaj. Xaaj bu njëkk bi ñun suñu laaj ngeen say tontu, bu di see jotee ñu bi téléphone bi ay mbokk ñun seen laaj ak seen commentaire te gàttal ko, bu di see dem teg fanweeri simili ñu jéem a tontu laaj yi nga xam ne ñoo fi rot, yomb ñu tontu ko, yomb ñu notu ko ba dellusiwaat fi incha allah.
Su boobaa ku nekk ci bitim réew te bëgg jokkoo ak ñun nu muy def?
Jërëjëf Oustaz, ñi nekk bitim réew ñooy woote ci 88 628 88 88.
Ñi
Ñi nekk bitim réew, ñi nekk ci biir réew mi ñooy woote wala noonu la de Oustaz, tey ji lu xew mbay la daal, mbayee jaxasoo jaxase ma, waaye man loolu garaawut.
waaw,
Ñi nekk ci biir réew mi ñooy woote ci 88 628 88 88, ñooy woote ci 33 841 00 39 incha allah.
ñi nekk bitim réew ñooy woote. Jaajëf, nun lay demee incha allah. Daal di def nañ daan def, jaar fañ daan jaar, di ñaan suñu borom mu jaar la yëf yi fam ko daan jaarale. Te mooy ne coow ba ci biir réew mi, tàmbali nuyoo yi ci biir dëkk bi, biti dëkk bi, région yi, département yi, arrondissement yi, fu ñu nekk di ñu déglu rek, ñu fekk ko foofu ne ko asalaamualeykum. Tàmbalee ko ci jaaykati ndékki yi, tabaarakallaahu, jaaykati ndékki yi, asalaamualeykum. Ndaw ko ndaa yaa ngi ñëw ci kanam tuuti, xam naa ñoom ay 10 heures la ñuy ndékki, ñëw fëgg seen rideau yi, mbëkkum rideau, ñëw ndékki. Bu leen fàtte yi nga ci daan def, defal leen ko ci rek, jox leen ñu ndékki, tabaarakallaahu. Daal di dana coow nag dem ci ñi nga xam ne ñoo yor transport di dem ak dikk, yéen ñëpp asalaamaaleykum. Defarkatu pneu yi, vulgarisateur yi, asalaamualeykum. Électricien yi yéen tam asalaamualeykum. Ñi nga xam ne ñoo yor kànkaayir yi ñoom tam, yéen tam asalaamualeykum. Yow mi dugg ci Dakar romb jam ñaajo di ñëw wala ak seego jam ñaajo, asalaamualeykum. Yow mi génn dëkk bi tabaarakallaahu, yow tam te duggagoo jam ñaajo, yow moom tam asalaamualeykum. Àgg leen ak jàmm, yéen ñi ñëw agsi leen ak jàmm. Yéen ñi nekk ci tali bi te di ko nettoyer ka set setal, yéen ahlu tali, asalaamualeykum. Waaye tey nag xam naa dañuy dem ba fële ca Yoof ca armeel ya, fekk fu ñoom libaas ne leen asalaamualeykum. Yàlla bu ñu fa gaaw a dem nag tabaarakallaahu, waaye daal asalaamualeykum. Jóge fa dem ci hôpitaux yi, képp koo xam ne ki yaa ngi faj sol blouse wala solo blouse, waa hôpital asalaamualeykum. Dispensaire yeeg case de santé yeeg ñëpp rek, yéen ñëpp ñi nekk ci wér gi yaram, nuyoo bàngoog ci loxol Moussa Gaye mu séddale leen ko. Sëriñu daara yi, yaayu daara yi, jànkati daara yi, asalaamualeykum, wala boog ndongoy daara yi, yéen ñëpp ñu leen di wax asalaamualeykum. Imam, notable, chef de quartier, asalaamualeykum. Oustaz bi nga xam ne mooy bayaanal bil imam bala imam a génn, oustaz asalaamualeykum. Sëriñ Mouhamad Tanji Gora Kankayiri, asalaamualeykum.
Yéen bitig mbagg yi nga xam ne yéenay jaay seen marchandise te koy xaw a wëndeeluwaale, yéen ñooñu asalaamaaleykum. Defe naa marchand ambulant leen di wax, am na suñu waa ju baax a baax ju nekk ci wax sa xalaat marchand ambulant, nuyoo baa ngi noonu, séddale ko gaa yi. Mamor Dia Padoa, asalaamaaleykum. Ak képp ku yor parking te jaay oto di dugal oto ko génne, ahlu oto, asalaamaaleykum. Yow mi nga xam ne yaa aya tey di jëm marché, romb ab rajo muy wax lii ñuy wax, asalaamaaleykum. Tabaarakallaa, yéen ñi nga xam ne yéen tam yéen a yor cantine yi te nekk ci marché yi, yéen tam asalaamaaleykum. Yéen ñuy jaay ndaamaraas, asalaamaaleykum. Yéen ñuy jaay leneen ne te nekk ci tali bi, tabaarakallaa, yor seeni njaay, yàlla yàlla barkeel ba ngeen am lu ngeen jàpp su fekkee moo leen gënal li ngeen yor. Mbokk yi, député yi, asalaamaaleykum. Ñi nga xam ne ñoo nekk ci ministère yi, yéen tam asalaamaaleykum. Ne coow nag bitim réew fekk fa ñi nga xam ne ñooy Sénégal ya fa nekk ak réew muñ mën a nekk, asalaamaaleykum. Beral ci nuyoo nag ñi nekk ca Amérique, ndax moo xaw a gën a sori, xaw a gën a naqaree dem, yéen ñooñu asalaamaaleykum. Pape Ndiogu Samb wala Sall, gëj nañ laa dégg. Pape Ndiogu, asalaamaaleykum. Bu fekkee xalwatu la, xalwatu daawul mat nag 3 weer jàpp 4 nag walaay. Pape Mor Diaw ci Japon, asalaamaaleykum. Mboolem koo xam ne ki yaa ngi ñuy déglu, tabarakallah, ak ustaas yi nga xam ne ñu ngi def lii su ma jël siwaate ci biir réew mi, ñoom tam ma ne leen asalaamaaleykum. 9 heures jot na ba teg 19 minute ak yu teg, bu ma saana jot damay wal siwaat del siwaat ci jotaay bi, daati ne ustaas Alioune Mbaye asalaamaaleykum.
Ma it ma ne waaleykum salaam wa rahmatullah.
Daal ne alaaji sëñ Mbàkke Si la asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Yéen a ngi seen émission Ndombo One ci Sud FM seen rajo.
Naam wallaay ndeysaan.
No ki ndomba woon wala ndomba tu oustaz?
Déedéet, dama woon.
Ndombo One
Ah,
Yow koy concurrence la sa oustaz.
bu kii
temps yi mbo ndékki li.
déedéet, non Baye Umar laaj tan ndekki li weesu nañ ko.
Ndégg liggéey moom wax ju.
Ah oustaz, kon ndékki li nekkatul ndomba woon.
Ndekki ndombo tri la.
Ah déet.
Non, Baye Omar moom émission mënta nekk ndomba woon.
Ah
Émission buy am dimanche ñu ciy làkk tubaab kese, nu muy nekkee ndomba woon?
ñi koy déglu tubaab dañoo bari ci.
Ah, bari na. Moom mi koy def daal mën naa nekk ndomba woon moom fii. Loolu kenn nattableetu ko ndax bureau ma ngi ci kaw mooy ndomba woon, mais émission bi moom man am naa ci xalaat.
Ah baax na,
Ah,
Ah, loo ci xalaat?
dañ fi mas a daje ñun ñett ñëpp.
est-ce que li may wax wóor na sax? Émission directeur général. Mais nag moom yaakaar naa ndomb wan lu wan lu ci topp two three four
Tout waaw waaw
Foo?
four lu ci topp five.
Waaw waaw.
Waaw, Baye Omar mooy five.
Déet, five sori na di am five soriwul.
Non, five la. Baye Omar émission promotion bi ñu ko defal, bu ñu ko defaloon xamtooy jël ndomb woon. Barke yàlla li ci gaa yi di daj fii di fanaan, gaa yi fanaanee monté ba bët set, te émission bi mënta jël ndomb woon oustaz di monté ba bët set, bàyyi bind, xoolal ñaari livre lay bind, ñëw toog préparé ko ñàkkatooy xëpp ba pare jël ndomb.
waaw nga bëgg ko jox ndomba five.
Waaw, ñu jox ko moo tax ndomb five nga jël nag DC ak lu métti métti nag. Xam naa oustaz ba waa ji di boloot ki ko war a may paasu màggal, koo xam ne moo leen di dimbali daal, di leen jox ay enveloppe ñu war a paasi màggal, ñu ñëw mu defar enveloppe bi teg ko ba noppi ñuy boloot, am ku jël pic, waa ji jël trèfle.
Waaw waaw
Xam nga kon dañ ko war a foosoo te moo yor paasu màggal yi, kenn ñi mu koo poosoo. Waa ji ne ko am, ah, ne ko nag am yàllaay buur, ñàkk yàllaay buur, paasu màggal yi defal nga ko ba noppi, bu la neexee joxe ko, bu la neexee bañ koo joxe, waaye ak lu ci mën di xew nag foosoo.
waay nag faussé nga ba pexe amut, ba pexe amut,
Waaye Baye Omar lu ci mën di xew nag yaa jël nomba five nag.
jeex na takk. Alhamdulilah, yal na yàlla def jàmm,
Macha allah.
Amiin yaa
Amin yaa rabbal alamin.
defal nu jàmm nun ñëpp,
rabbal aalamiin.
Amin amin amin
Baarakalla,
tabarakallahu.
amin ndeysaan.
amiin amiin, macha allah. Mais tey nuyu woo sa waa gars yi ndaamaraas yi wala.
Yow nekkoo fi woon moo tax
Waaw, yow ko yaa ngi fi waaye nekkoo fi.
Waaw, man kay xamante lu xew.
il est absent.
Waaw, c'est vrai. Kii nga ne.
Kii naa leen waaw.
Ah d'accord, ok. Kon nag moo ko noonu. Yàlla moo tere.
Waaw waaw, oustaz nga lay yee de.
Waaw.
Waaw, lii mën na laa yee. Ndeysaan, 500 ngi noonu.
Sa si téeméer moom.
500 déet,
Ah santal yàlla yow tam man ndax moo tax nga yeewu.
Waaw, mbaa kay de roy ko.
yow ngay nelaw bañ jox la téeméer. Ma roy ko ci lan? Ah, roy
Calculer Sénégal yëpp bu ko nekk joxe woon lii.
kenn du toppandoo sa kilifa.
18.
Toppandoo sa kilifa baaxul, du ay teggin, du ay teggin, du ay teggin.
Déet bi non, toppatoo bi baax na.
Toppandoo sa kilifa du ay teggin. Xalaatuma loolu, sama yar mayuma loolu.
Toppatoo bi baax na.
Yow kay encaissé nga 500, santal yàlla.
Waaye mais roy ko ci rek.
Wallaay 500, 500 nag oustaz, damaa yaakaaroon ne Macky Sall da ko yóbbaale Maroc.
Ah, yóbbaale ko fi la ko bàyyi.
Yóbbaale wu ko. 500 mënoon nañ koo kii léegi.
Waaw, fii daal moom bokk na ci.
Ii déet, li fi 500 la bëgg yóbbaale mu ñu biime.
Wax dëgg de, yow de bari ngay 500 moom oustaz daa
Moom kay série bi daal.
Waaw, moom rek lañ may jox.
500 lañ koy jox, nee na moom da koo bari le.
Oustaz waaye oustaz ko de loru ko rek.
Ndeysaan.
Ah, wax dëgg yàlla yéeme na moom kay xanaa série bi.
Ah, xëy na réew mi moo nekk ci inqilab peut-être
Non, série bi lañu
Waaw, day sensé, dana sensé,
walbatiku min sharri
série bi daal oustaz, série bi moom waroon nañ ko mën a génne ci ma ni série bi war nañ ko mën a génne nag ci biir circuit bi.
dana sensé. Yow santal yàlla, 500 lañ la laal ci fajar gi.
500, ah moo koy ba koy sant yàlla bu baax a baax ndax yoruma ko moom.
Oustaz, kii nee na nga nuyu kii policiers yi ak agent sécurité yi, ñoom itam ñi ngi xaar nga nuyu leen.
Mais respect les policiers et agents secrets.
Oh, repos repos repos.
Waaw waaw kay, jërëjëf
Repos, waaw.
Macha allah.
Alhamdulilah, nuyoo baa ngi noonu ci loxol commissaire Ndaw.
commissaire Ndaw.
Am donc daal.
Waaw.
Ah, kon sax boobu ba nga jaar foofu ñu lay yërëm. Ndaw ko ndaay moom baax nañu moom ci.
Ah ndax yàlla danaa ci xam dara.
Waaw, baax nañ ci Aywa, macha allah.
Ayca.
Sax na nga def.
Waaw, fii Kabadine sant baax rek.
Waaw, comme dab.
Waaw, fii Kabadine rek.
Ndeysaan. Ah, day des
Waaw.
comme dab. Waaye léegi nag benn waaye xale yi dañ koy benn bilaal bi xale yi fondoore toujours di ko wax yi muy dàq nañu ci mbedd yi. Ñuy takk ci jàkk ji nag, jàkk ji fees del. Ndeysaan, booy yi wéer ci fenêtre bi xam ni paa bi du mën a fay. Paa yi booy yi jaar fa ñu daan jaar, mu yër fenêtre bi ne booy comme dab.
Ndeysaan, ndeysaan,
Ndeysaan.
Comme dab.
ndeysaan, kenn mës a gis loolu.
Kenn mësu koo gis. Aywa, kon xam naa ñu jublu ci lef mi.
Incha allah.
Sëñ Mbacke, da nga xalaatoon ñu dem thème d'actualité, waxtaan ci actualité bi, ndax itam li ko li maqaamin maqaal. Ñu ngi waxtaan démb ci cour suprême yoo xamante ni attekaay bi gën a rëy ci la bokk. Président moo leen jiite, am fa nag ay décisions yoo xamante ni génne na fa. Mais diggante assemblée ak justice bi, yaakaar nga ni daañu attey bis peine de mort daañu ko dellusiwaat mbaa bokk yi ñu war a wax te nga xam ne moo soxal penc mi, atte yu sévère war na ci mën a am.
Alhamdulilah, ñu ngi lay fay nuyoo, nuyuwaat la, nuyu Sëñ Mbàkke, nuyu mboolem ñi nga xam ñu ngi ànd ak ñun jotaay bi. Xam nga li nga wax ni ñaari kër la. Bis bu ñu demee ba kër gu nekk dëgër demal boppam, luñ bëgg ci réew mi daañu ko am. Bu ñu demee ba kër gu nekk ñoom ñaar yëg ne mi ngi fi nekkal fi boppam, lu ñuy wax indépendance, su boobaa luñ bëgg ci réew mi daañu ko am. Ñu demee ba gis ne ñi dëkkee réew mi li ëpp ci ñoom lii la ñu bëgg, su boobaa loolu tam mën nañ ci àgg. Pétition ay bokkam la ca des, oui non, référendum
Référendum waaw.
Référendum.
ak i bokkam, député bu dugal xalaat ak i bokkam, yooyu suñu demee ba àtte bi mel ni mu bëgg a mel, yor boppam di demal boppam, ñi nga xam ne ñoo nekk assemblée yor seen bopp demal seen bopp, lu ne mën na am. Am réew daal li koy doxal mooy justice bu maandu, bu jub te nangu. Alayhi salaatu wasalaam waxoon na ko ca keroog bam ñuy àtte ku sàcc ka te siiw lool. Mu ne li alag ñi leen jiitu woon mooy ni àtte bi daan tëdde dawul tëdde njaaxaanaay. Ku sàcc ak ganaar ci kaso bi ngay dee, ku sàcc ak aw nag ñu layal la nga ñibbi. Nee na loolu réew moomu am ñu alko. Innama ahlaka man xablakum la waxoon. Ñi leen jiitu woon li leen alagoon mooy justice bu tëddewul njaaxaanaay. Li muy tekkoon mooy bu tëddee njaaxaanaay du na alko, ñu nekk ci jàmm. Mooy ku tooñ koo mën a def la yow kat yaa tooñ, teg la daani ki tooñ liñ koy teg nu mu toll. Am pinc yi day am loolu. Gis nga suñu circulation bii, li ko doon régler mooy ku def nangam nangam lañ lay def.
Toog nag di xaar ku burle fa lii lañ lay def, ku ko burle ñu def la ko. Buñ la ko defee defati ko, kenn dutu ko def. Atte moo mel noonu, du dëgg. Kon rey gu bari gii ñuy xalaat lu ne lu ko fi jële lu nekk, dañ ma sa àgg ci ne dañ lii rek moo ko fi mën a jële. Te nun nag loolu lañ gëm ñun waa daara. Mooy sunu borom daa wax ne lenn képp moo ko fi jële, mooy walakum fil xisaasi xayaatun.
Waaw. Xayaatu xayaatu, dëgg la.
Loolu sax ci wàllu àtte boobu nga wax noonu, naka nga jàngatee politique bi nga xamante moom du structure boo xamante ni wàllu loi la, maanaam ay nit ñoo di rek du fexe ba imposer seen bopp ci biir justice bi, imposer seen bopp ci askan wi, nga xamante ni politique moom lu nekk moom seexluwul dara, lu nekk mën nga koo mbub moomu ku ne mën na koo sol rek xuus ci biir géej génn taxaw fële dara loolu la.
Waaw, nan ko tàqaleeg atte rek. Buñ ko tàqaleeg atte rek, kee dana mën a dem def la mu mën a def, kii dem def li mën a def. Buñ leen tàqaleeg atte ñoom ñaar nag du ñu dem.
Ku ko war a def day tax tàq bi ku ko war a def, parce que daa mel ne ñi nga xam ne ñoo yëngu ci wàllu politique ñoom loolu daf leen a neex kuñ ci laal nga ni kuñ
Waaw, xam nga saa bu ñu nañ leen tàqalee, du ñu ne diwa ko war a def, nun ñëpp ci réew mi noo ko war a def. Day loo xam ne nun ñëpp la war. Inna laa laa yuxayyiru maa bi qawmin hattaa yuxayyiru maa bi anfusihim.
Xataa yu
Kon nun ñëpp ñoo am responsabilité def ko. Léegi nag xëy na tolloowuñu ay niveau dimension yu ñu koy def, mooy ñi jiite ci ñoom la war, ñiy politique mu ñëw ci ñoom, xeet wi doom mu ñëw ci ñoom. Ku ci nekk dafa am loo xam ne moom nga ci war a. Fala nasalanna lazina ursila ilayhim wala nasalanna al mursalin. Wa shukran.
am na solo oustaz. Dafa mel ne suñu tribunal yi ni mu bindoo dafa bari lool ay escalier. Tribunal bii àtte, après mu def appel, dem bii, dem bii, ba ñu dem ci cour bu mag ba. Nga xam ne léeg-léeg balañ faa àgg coowul politique fàbbi lu bari, ndax yi fi am ni yëpp day mel ne amoon na fi. Am tribunal bu gën a yaatu loolu yëpp muy tribunalu société bi. Ñoom daanaka dañuy daal di condamné léeg-léeg nit balañ koo yoon a woo, daal di koy am nuñ ko tuddee, tàmbali koo àtte ci noonu. Loolu itam oustaz bokkul ci li nga xam ne day yeexal suñu dox ci lu jëm ci wàllu àtte.
Ah kay, ndax nun ki sàccu bay noo koy atteel suñu bopp, ki sàccuw nag noo koy atteel suñu bopp, ki sàccutit te dañ koo jiiñ noo koy atteel suñu bopp.
Waaw. Waaw, société bi.
Waaw, société bi ñoom ñoo koy atteel suñu bopp. Moo tax li Oustaz wax léegi, ma ne ko ñun dañ cee am à part bu mag a mag a mag, mooy bàyyi di atte te bàyyi attekat yi ñuy atte. Réew yi nga xam ne du suñu réew yi te nekk ci bitim réew te war ñu war di natt ci ñoom suñuy tànk dox wuti leen, ñooñu bu atte amee ki ñu woo amul sañ-sañu na kaay leen ñu dem. Déedéet, dañ ko woo day dem. Moom bu demee ñoom tamit duñ jël ci ak xam lu toll ni tarfatal ayn,
Waaw.
duñ ko teg lu toll ni tarfatal ayn ci lu mu defut. Ñoom dañuy tiim dossier yi rek. Waaw, facture sàngam dangaa war na jënd 5 litre yi tiir, ñu jox la 15 000, te 5 litre tiir yi nangam lay jar, li ci des anamu. Dama ci waxtaan ak benn bis bekaay seen mëla ci Italie ci Brescia, mu may nettali moom bi Covid bi ñëwee dafa am lu ñu leen joxoon, ne leen toog leen seeni kër, jox leen dépense weer, ñaari weer jàpp ñetti weer.
Waaw waaw.
Nee na mu koy jaay ci biir pochette bi am na 20 euros yu ci nekk te gisu ko. Dañoo enquête ba ne ko liñ la joxoon am na 20 euros yuñ gisul,
yoo jaayul.
yoo jaayut. Léegi nag layal ko,
Waaw, layal ko.
layal ko.
Waaw.
Nee na muy wër ay bagaasam pour léegi kon loolu fu mu nekk. Sëñ Mbàkke, xoolal ki ñuy topp toppin wutal noonu. Te citoyen simple nga.
Waaw.
Kon boo doon ministre wala député nooy def?
Noonu lañ la war a toppee.
Noonu la war a toppee.
Mais oustaz dafa am lu fi xewoon bi président Macky Sall di door a falu. Ñu tudde woon ko CREI yeeg mais waaw, ay OFNAC dafa amoon, CREI yi am.
Of nag.
Ñuy wax bien mal acquis. Tudd fi milliards yoo xamante ne oustaz bi ñu ko tuddee Sénégal gépp dañoo yéemu ci yàlla milliards yooyu nu ko nit mën a jëlee. Waaye lépp dafaa doxe tàbbi géej. Bañ tàmbalee tuuti askan wee tàmbalee wax ne président dañ koo fal jàppaate rek la fi nekkee, toppaate ñi dañuy fayantoo, dañoo war a liggéey te bàyyi toppante bi. Ba loola mujj sedd guyu. Liitim maanaam lan la lay jox bu fekkente ne kenn ki ñu tàmbalee tudd muy Farba Ngom, yaa ngi gis ne démb def na conférence de presse, askan wi tàmbalee jël position, politique yi tàmbalee jël position, bu yàggee yoon day mel ne day faible ci diggante position yooyu askan wi di jël.
Waaw, loolooy li ñuy wax ci woo nañ nit, nun ñëpp nu jóg.
Waaw.
Léegi xam nga ki ñu woo ne la dafa am milliards yu ñuy seet, mat na 120.
Nu jàpp ne yaa ngi ci. Kaay wuyunu ndax yaa ngi ci wala nekkoo ci. Xëyal dem rek.
Waaw, xëyal dem wuy ji rek.
Ak say dossiers yi nga yor. Ñi la taqal fi ne bu ñu kee ba noppi dañ lay jox dossier yi nga yóbbu sa kër. Su ko defee lañ cay layal nga layal ko, lii du dëgg, lii mooy dëgg, lii ngeen du dëgg, lii tax ma ne du dëgg, lii nekk dëgg, lii tax ma ne dëgg la. Soo noppee delloo si waate leen ko. Ay la yéwén kon kat liñ doon kii amuñu, nga baal ñu. Demal nga ñibbi. Ay la yéwén kat li leen taqal loolu la, toogal fii. Loolu kay amul benn problème. Waaye nun nag nun xeet bi nooy atte. Nooy atte. Ki koy def dañ naan dangaa singili. Ki ñu song ñu def ñaari nit. Kii ne ko liñ lay ji njawa, kii ne ko du yow.
Dañ naa ni woon
Mu ñett yëf. Léegi nag loolu li fekk mi ngi am ci pénc mi, sëñ Mbàkke, atte fii lu mel nii du yomb. Moo tax boo ko yëkkatee bu ñëpp ne coow, boo tiitee teg ci suuf.
moom moom laa lay wax ni la kii ko war a def mooy justice bi bu indépendant.
Waaw.
Mais buñ ci dugalee politiciens yi, acteur bi, classe politique nga xam te ñoom ñooy wax ci télé yi. Diw def na nangam te dina def nangam. Par exemple bu mel ne Ousmane Sonko su ne nangam dana am, su ko waxee lu mat 2 mois 3 mois loola amaat, xel day ñaaw njort ñi waru woon loolu, waru woon demee noonu. Ni mu waroon demee mooy justice bi nga xam ne mooy toppaate moo lay convoqué ne la nangam ak nangam. Bu ñu dee génne rapport tam, justice moo war a génne rapport. Mais bu ñu ko yóbboo ci classe politique rek, déjà loolu dafay naqaree jële parce que daan kon dañ maa bëgg a faagaagal, daal di woo say gars ñoom tam ñu ñëw, bu ko defee coow ne ko comme ni mu fi amee woon.
Waaw, xam nga woosee gaay moom lu gaay yi bari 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 ñoom ay gaay rek lañ. Bi ñu fi yëkkatee Abdul Karim, li ko toppoon ci ay gaay yëkkatu mu topp ci nit.
Dëgg la de.
Du dëgg. Te buñ ne laa toogal fii gaay yi di ñibbi rek dem ndékki ji. Amoon xalaat daanaka mu mën a dakk. Dañ may faagagal képp kuñ ci wootam loolu nga rek ngay wax.
Dëgg la de.
Dañ maa nar a sànq.
Dañ maa bëgg sànq, dañ maa faagagal nangam nangam. L'essentiel daal ki nga xam ne dañ koo woo moom, li feeg duñ bàyyi ñu woo la nga ñëw wuy si. Lay wa leer nga toog. Lay wa leerul ñu la toogal fii. Li feeg loolu amul demagunu.
Dëgg la. Man oustaz bokkaguma sax, bëgguma condamné kenn wala ma wax ci genn gun ki maanaam ci kenn gun, mais am naa lu ma bëgg a laaj itam, ñaan la ko. Mooy ndax jotul ñun askan wi ñun ñëpp nag ñu ànd taxaw, buñ déggatee koo xam ne jël na ay milliards, mu jaral ñu bu ñu yëkkati suñu place yi ni ñuy marché, jaral ñu bu fekkente ne dañ ñoo fayut ni ñuy marché, jaral étudiants yi ni ñuy marché, askan wépp taxaw taxaw jatu ne soccet bala ñoo bàyyi ko génnee milliards yi nga xam ne moom la jël. Parce que itam oustaz, réew mi fi mu toll ay milliards nit mën ne ko dënd yéex toog ak benn milliard li mën a régler ci Sénégal. Est-ce que loolu jotul nag ku kuy woote ñu taxawu la ba nga fayeeku li nga xam ne moom la nit ñi jël?
Waaw. Su boobaa xam nga léegi comme ñoom ñi àtte ci loi yi dañuy wax ni ki ñu tuumaal defagul dara.
Waaw, defagul dara, loolu la ñuy wax présomption d'innocence xuma. Waaw.
Léegi comme dañ ne ki ñu tuumaal defagul dara, buñ génnee ñun di marché ñu ne ñu lu ngeen di def.
Ah.
Waaw. Buñ ko àtte woon nag ba ñun ñëpp ñu xam ne def na dara, suñu neexee nag ñu ne ah kon kat yéen fexe leen ba lim mu amoon mu ñu génne ko.
Waaw. Kon ñun dañoo war di contrôler, topp ci, maanaam di xool bu baax ba xam fu yëf ya mujje.
Loolu dafa bokk ci rôle yi assemblée nationale. Dafa bokk ci rôle assemblée nationale. Mooy kii tuumaal nañ ko ay milliards, ñu ne defagul dara. Bu ñu demee nag ba ne ay la yéwén moo ko def, ñu ne ah léegi nag def na dara. Léegi nag assemblée moo war a jóg taxaw moom tamit ca loi am ya ak tëralinam ya, loo xam ne dina tax kii li nga xam ne moom lañ ko wax te nee na moo ko def mu jël siwaat ko. Mu jaral ñu jël ay biens, jaral ñu jël lam am, jaral ñu topp ko ba lépp jeex takk, la ci des mu doon koo tëdd.
Dëgg la.
Mais comme ça wa shukran,
Mais c'est important mu ci mooy li nga wax rek oustaz ci wàllu politique daal, bu fekkoon ne mën nañu ko ber. Nga xam ne kii politique moom day politique campagne askan wi joxe programme. Ki nga xamante ne nag mbirum yoon la, nga xam ne mooy topp nit ki, enquête nit ki, kooku tam ñu bàyyi ko ak liggéeyam. Bu ko defee ñun askan wi danañ xam ñun fu ñuy féete. Waaye bu dee yow léegi coow dëgg réer, lu xew tamit mënatoo xam lu xew, doo xam fu dëgg féete.
yàlla nañ ci àgg waaye amin.
Yàlla nañu ci àgg ak jàmm.
Amin amin yaa rabbal alamin, amin.
Bien sûr.
Loolu de danañu bokk ci li ñuy dimbali, ndax itam bu fekkee régime bu fi ñëw ñu dégg ne gaa yaa ngay saax-saaxee xaalis bi, li nga wax nii nag wax ju am solo la, te itam defe naa loolu jullit yëpp war nañ cee tënku. Mooy bañ a gaaw a condamné nit, bañ a acharné wu ci kawam, bàyyi yoon mu def liggéeyam. Dana tax yoon gën a libre ba li muy def bu ca àggee mu mën a sotti.
Dëgg la.
Waaye oustaz, li ñuy tudd ne luubal nañ ko ci milliards ci réew mi, xaw ma dëgg la am du dëgg de, ndax ni nga waxee. Waaye oustaz, loolu bari na de ci Sénégal ak li fi benn milliard man. Loolu jaaxalu la?
Waaw, li nga ci dégg nii sax, li nga ci déggatu ko ëpp.
Waaw.
Kay.
Li nga ci dégg nii, li nga ci déggatu ko ëpp.
Waaw, teetal lool rek.
Ndax ñun sunum réew, Oustaz Alioune, ñooy wax ki la jaayloo daqaar moo la maccloo.
Waaw, ñun loolu la ñuy wax.
Yooyu nag dafa yéeme.
Waaye li may waxi lan?
Loolu la ñuy wax de.
Te ni ko yëgee rek.
Ki la jaayloo daqaar moo la.
Moo la màcc loo. Waaw, ki la jàmbaloo moo la màcc loo la ñuy wax ndaw.
Moo la ba coow.
Te ñun ci suuf suufaan yi sax
Waaye ndaw bi mu la màcc loo kay mooy bi mu la joxee salaire. Waaw.
dafa am jenn waay ju ma sa ubbi ba ab barabam di jaay ay livre, kaye, ay crayon ak kalma ñangaan li doon jaay.
Waaw.
Muy dox benn procès, xam nga benn marché. Marché bi peut-être bëriwut, waaye war naa mat peut-être 200 millions. Ki nga xam ne moom la ko séqal war a dox yëf yi ne ko 400 millions la ñuy laaj.
Allahu akbar.
Bu nu ko laajee ñu bind ko ba mu kii, léegi yow su ma la ko joxee man nangam laa ci am. Kooku ne ko loolu mooy dox fii. Mu ne ko ak yeneen yu ko raw. Mu ne ko tëj naa kanti bi bés naka tey, dellu ci sama daara ji di jàngale, waaye lii moom dugg sama poche. Te loolu daanaka nit ñi xaw nañ koo nangu.
Dëgg la.
Dëgg la.
Tey suñu tëli yu toj yi ci suñu quartier bi, suñ la jox, suñ la bëggoon ne yaa koy defaraat,
Wallaay wallaay oustaz,
ñu bëgg ne la léegi 2 milliards a koy defar, ñu ne la gonflé ko ba mu nekk 3 milliards, milliard boobu nga ci teg.
te looloo fi am. Dëgg la de. Maanaam yiñ amagun ñëpp buñ ci maanaam ci réew mi ci yuñ tabax bañ ko yéem, buñ la waxee njëg gim jar mu nekk fukkam.
Léegi nag loolu mooy sunu penc.
Mais ñun lan la dañoo, oustaz, ñun dañoo bëggul réew mi wala dañoo bëggul suñ bopp wala lan?
Mel ni ñoo ko ñoo
Ba nit ki xam nga itam man bu fekkente ne man Mbàkke Sylla mii man na maa jël 2 milliards def sama poos yóbbu sama kër.
ah waaw.
Day mel ne kooku xalaatut sénégalais yi, xalaatut li war a am ëllëg, ndax man mënuma koo lekk te mën naa koo def ci loo xam ne xale yi fii juddu feek 2050 loolu mën na leen a amal njariñ.
Looloo tax yàlla bind kaña.
Kaña.
Waaw, dégg naa la yegg ñoom Nicolas ci kaña àll ba kaña Dakar yi.
Waaw, kaña, waaw. Kaña yooyu. Mais oustaz, loolu waroon ngaa woote nag, waroon ngaa woote layal ma ne leen kaña dañ koy lekk.
Sëñ Mbàkke li ah kay damaa woote mënumaa dugg.
Waaw, léeg-léeg del dugg ci ndékki li di leen wax ne leen li ma wax man dëgg la.
Waaw
Parce que léeg-léeg ñu sot ma ba mujj dama yaakaar nekkuma ci dëgg, te boo fi nekkoon ni leen sàllaaw neexut mais dëgg la.
waaw, dégg nga
Léegi ngeen yàlla loolu yàlla bind kaña.
Waaw, acca oustaz, waaw, continuer.
kaña li muy dajale, kaña li muy dajale ci paxam mi du ko lekk,
Merci Mbaye.
Ah, jëmale bu kenn xamul.
da ko fay rënk rek. Waaw
Waaw, man maay fàttali ñun bu ñu sànni jeexaati gerte ci jamono cooroon yi.
Waaw.
waaw,
Paxe kañ lañ topp.
jeex na, booy wax rek am gerte.
Bari sax.
Donc ci réew mi tam ki jël ab milliard yóbbu këram, milliard nit mënu ko lekk, boo ci dajale fukk loo koy doyee.
Dëgg la wallaahi wallaahi wallaahi.
Xam naa bala ñoo dem parce que Mbàkke ma xaw a génn fa tuuti ñu laaj la beneen.
Oh waaw, wax nga dëgg. Acca.
Premier ministre ci politique gu sous-région bi muy def, gis naa dem na fi Gambie, daje fa ak premier ministre Gambie. Dem na Mauritanie barke Dembo Ndiaye. Te xam naa ni Occident muy France, gis naa tam tontonte bi ci xaw am yooyu. Nag nga jànge politique boobu nga xam ne politique yu proximité sous-région bi su la bopp, ñun ñi nga xam ne ñoo bokk deret daanaka tubaab yi ñooñu sa tàqale woon.
Waaw, tubaab bi xam nga Oustaz Alioune dafa ñoo ndengañ, ñu dox ba mag ñi miinoon régime am dem, gone yi miinoon régime bi ñëw. Gis nga système tubaab bi, maanaam système laa bëgg a wax, ñaare mag a koy sàmm, waaye gone koy sàmm soppi.
Mag
Waaw, gone koy soppi.
gone koy soppi.
Firaw na nangami at la nekk Misra, mag ñi ànd ca ak moom, ah yusabbihu abnaahum
Ànd ci ak moom. Waaw.
Waaw, wa yastaxyi
wa yastahyi.
Misaal.
nisaahum.
Te kat loolu nit ñi dañu nangu fu nekk, fu waay nekk rek di mag rek mu def la suñu borom xam nga nu mu def, bàyyi fa mag ñëpp indi ab liir. Nga la ci dégg léeg la ci xisab Moussa alayhi salaam.
Waaw, dëgg la.
Liir bi sunu borom bëgg balaa ko mag ñi di wàll seen virus bu li fi nekk baax na, liir bi ñëw màgg mën a wax ne li fi nekk baaxut, mag ñi ne déedooy.
Jàpp seen gémmiñ.
Moo tax Firawna taxaw naan ko inna allazi ursila ilaykum la majnun, kii dafa dof de.
Waaw waaw.
Inna rabbakum allazi ursila ilaykum la majnun.
La majnun.
Waaw, mu leen kii dafa dof. Firaw Moussa war ko ne ko bu fekkee ndof am na yow mi yaa dof te da nga alku nag.
Donc soo ko dee seetlu Oustaz Alioune, France nun la ñu def, ñu tàmm lim nuy def nun tam ba métteetunu.
Waaw, defe ne mooy dëgg.
Soo soxlaa kilo gerte, yow mii bay gerte gi, France ne la xaaral ma dem Soudan jëndal la kilo gerte. Kilo gerte bi ngay jëndee 300 francs, France ñëw dem Soudan jënde ko fa 200 francs, yow jaay la ko 400.
Waaye France néeg, waaye France néeg.
Waaw.
Oh, France néeg bu wax dëgg yàlla néeg na domp liir na
Wallaay moo nekk. Wallaay wax nga dëgg, dafa néeg de.
Léegi nag loolu bu ko mag ñi tàmmee jamono Senghor ba léegi dañuy doxal loolu rek pour ñun ça va.
Dëgg la.
Ndax nit léeg-léeg mu miin loo xam ne génne ko ca loola, li nga ko yóbbu lu mu neex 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 lii koy gënal.
waaw, boo tàmmee ni ci loxo ba.
Mais nag oustaz, ñun tam li ñu war a wax ak suñu askan, nga xam ne yéen ñi yaraatee ka jàngale ak di wax ak nit ñi war nañ cee wax, mooy ñu tàmbali di wax nit ki mu xam li ko amal njariñ ak njariñul ñëpp. C'est-à-dire ñun li ñu xënte woo tey, nga xamante ne ku falu li ngay xënte woo mooy am kër yu bari, am oto yu bari, am nangam yu bari. Est-ce que jotul ñu am communication wone àdduna bi ñi développé ñoom niñ mel, nga xam ne waa ji mën naa falu ba wàcc am génn kër, waaye l'essentiel dëkk fexe na ba dëkk sàngam courant ba àgg fa, fexe na ba dëkk sàngam tëli ba àgg na fa, fexe ba dëkk sàngam njàng ma baax. Loolu doon loo xam ne mooy defar Sénégalu ëllëg, ndax ñun ñëppay dem te njaboot gi dañuy ñëw ëllëg.
Waaw, loolu mooy li ci question bi. Li nu tubaab bi bëggoon a tàmmal, fekk am na lu dàq li nekk. Tey barki démb bi ñu yëkkatee ne cag-cag yi dañoo war a def nangam, ñoom loolu seen avantage la.
Waaw.
Mais ñëpp dañu lànk. Ñi ciy lànkaale moo ñi nga xam ne ñoom bu këy di ñëwee du leen arrangé.
Waaw,
Buñ bëggee wuti këy di mën nañ ko ñàkk am.
Waaw.
Mais yow nga xam da ngay xëy gont ci daal di koy am 6 000 yi ñu doon laaj ci tali bi ak ci 5 000 ak nangam nangam, kenn dootu la ko laaj.
Dëgg la de.
wax dëgg yàlla, wax dëgg yàlla, wax dëgg yàlla.
Am déet, la ca tege mooy cag-cag yi dootul bëree ni mu bëree léegi.
Dëgg la.
Ku ci bokk ñu seppi teg fële.
Wallaay.
Kon loolu nag la ñu tub France dékkolan bi mag ñi demee nag nga xam ne léegi fi ne ay tout tànk ñoo fi nekk, ay gone. Nun gone yi loolu du ko nangu tubaab bi.
Dëgg la de.
Jamais.
Loolu mooy yëf yi nag. Ndax xam nga ne moos lim ñu def 44 jarul na gàddu yet.
Waaw,
Dëgg la de.
wallaahi wallaahi, ak yeneen
Am déet, lim ñu def 44 ba noppi nag ñëw ne ci réew mi baas fii baas fii baas fii, muy trois barab yoo xam ne bu ci nekk mat na ñaari dëkk.
Waaw, jaroon na ko de. Ba léegi nit di jëlaat ay milliards dem fekki ko moom ca tubaab ba fa mu nekk, jënde ko fay appartement ak ay kër ak tëdd ko fa ci ay hôtel, fàttewaat liñ doon ñun.
nekk fa nekk fa.
Yàlla
Non, xam nga
Non, ñun nag oustaz vraiment li ñu dal metti na
nu yàlla yërëm, yàlla nu yàlla yërëm.
mais moo tax xoolal li ñuy wax jub jubal jubanti.
waaw.
Jubanti gën a metti parce que li ngay wax nii jëm ci jubal.
Maa la ko wax.
Xoolal boo xoolee Abdou Diouf, dama xooti Abdou Diouf rek, liquidation, privatisation, noonu la ñu proposé bi ñu bëgg daal Afrique, jaayal jaay Senelec wala Sonatel, jaay Sonacos, privatisé, dévaluation,
Waaw waaw waaw, jeex na tàkk.
dévaluation xaalis bi, privatiser suñu entreprise, jaay yenn yi.
Te am ci yoo xam ne sunu yonent bi ñu yàlla yónnee daf ne kenn du ko pirate. Annaaru wal maau wal kalaw lil jamii,
Naaru wal maaw
Lil jami ñëpp a ko bokk.
ñëpp a ko bokk.
Dëgg la.
comme li nga wax ni lil jamii.
Dëgg la, dëgg la. Moo tax nag oustaz jàpp naa li mbay wax léegi sax ma inspiré ci loolu, jub jubal jubanti bi ñuy wax.
France néeg na
Ñi ko woote jaadu na ñu dalal yéen ñi nga xam ne yéenay xutba, yéen ñi nga xam ne yéenay wax ak askan wi, yéen ñi nga xam ne yéen la nit ñi di déglu, ngeen partagé ak ñoom seeni idée, mu bokk ci li nga xam ne message boobu dana jàll ci askan wi ba ñoom it ñu yëg ko, yëg ne diine am na gisin wu rëy ci développement wu réew ak buñ bëggee jubbanti càcc ga, maanaam càcc ak dëngal gi nga xam ne maanaam yàgg naa am ci suñu société.
Tuuti kon nga ne li ci diina am sax lu dul diina amu ko.
Dëgg la.
Ndax économie islamique yemul ci demul ci jëm, waaw, yemul ci jàkk-jàkk jumaa ja.
yemul ci diine. Dañu yaakaar ne diine jàkka ja rek la. Allah akbar, salaamaaleykum.
Waaye économie islamique d'abord day defar jikko nit ki ba noppi. Kenn mënta développer te amuloo jikko yu rafet.
Waaw,
Suñ jëy daa mel ni mi ngi yëgloo ci foofu tuuti, ñu bàyyi ko mu dem dellusiwaat ñu wel jotaay bi incha allah.
Waaw waaw.
10 heures jot na ba tekk 53 simili. Kon nag ñu ñëw ci dernière partie bi et troisième.
waaw, troisième et dernière partie jërëjëf sëñ Mbàkke, bi ñu daanee sànq yaa ngi doon wax ci yor nit, maanaam néew bu tumuranke.
Bisimilah sëñ Wali.
Léeg-léeg ndeysaan néew tumuranke loolu, bonne volonté yi xamoo ndax yor nañu njàpp, xamuñu ñuy juutal néew bi, wala léeg-léeg sax ñu joggi ci pax mu màbb. Yooyu yëpp bu fekkoon am nañu ko am kilifa bu ñu egsi naan teg leen, ñu tegee ci ñu seet ñuy mbokkam ak ñi ko war a yëkkati. Loolu tax wut kilifa baax oustaz.
Waaw, xam nga kilifa moom bi ngay dund génne àdduna lépp dafa baax. Léeg-léeg nga dem ci rob boo xam ne bii moom kilifa luñ ko kenn, fuñ ko bëgg a rob ñu ne du foofu, loo bëgg a ñaan ñu ne du noonu, loo bëgg a wax ñu ne doo ko fi waxe.
Wallaay.
Waaw, Bu defee ñëpp ay am sañ-sañu nëcc. Mais su fekkee am na kilifa mooy ñëw moom def leen nangam ñu def, def leen nangam ñu def, def leen nangam ñu def, ñu denc. Bu ñu ñaan ñu ñaan bay jeewi ko, jàmm ne ñooy. Loolu nag kuy dund ku ne war nga ko wut.
Wallaay.
Ah, ndax boo dégg yoon ihdina siraatal mustaqim, daa am ñoo bëgg a àndal.
Dëgg la.
Mooy ñan? Siraatal lazina an'amta alayhim.
An'amta alayhim.
Ku ànd ak ñoom doo jaaxle fii, doo jaaxle fële, ëllëg mën ngaa ñàkk jaaxle.
Wallaay.
Mooy sukkuraan.
Macha allah.
Macha allah, am na solo lool oustaz. Yal nañu yàlla defal àndandoo yu baax yooyu.
Amin.
Dafa mel ne jar naa tànn, waaye bis yooyoo ci raw. Bis yooyoo ci raw, bis yooyoo ci raw oustaz.
Tabarkàlla, bis yooyu ci raw. Waaw.
Àndandoo bu baax jar naa tànn lool. Dafa mel ne lislaam da koo digle sax nit ki tànn ñi muy àndal ba noppi itam am kilifa.
Waaw, moom ulaayka ahsanu rafiqan. Toujours da ko wax ci alxuraan.
Waaw, dëgg la.
Nit ki itam bu fekkee am na kilifa, kilifaam googu fu ne la koy soxla, waaye fii nag fi la rawati.
Dëgg la. Dëgg la.
Taxaw yu rafet lool. Maa ngi lay wax léegi ci cere ba, léeg-léeg ñu taxawu am néew taxawaay boo xam ne ba nga am ci yaakaar, sa xol bépp day sedd.
Ba nga am ci yaakaar. Wallaahi wallaahi, dëgg la, dëgg la.
Waaw, yal na nu yéex a taxaw.
Amin yaa rabbal alamin. Amin amin, am na solo.
Mooy sukkuran.
Sax sama kii, sama présidente daayira bi, soxna Moura Gueye, bokk na ci sunu daayira bi, sunu mbooloo mi, rakkam dafa gaañ, Muntaxa Gueye.
Ndeysaan, yal na ko yàlla yërëm
Fële ca Dalifort,
Yàlla yërëm.
te xaare ko aljanna, waaye fal ci ko am.
buñ julee jumaa par lañ koy denc.
Ndeysaan, lu daw yaram la.
Ndeysaan.
Ndeysaan.
Commencé yéen ko yàlla yërëm. Sëñ Mbacke, ki co mooy Madi Mbaye.
Madi Mbay. Madi ñu ngi koy nuyu baax a baax, mbayeen boobu oustaz, di ko bégee ci duggam bu am solo boobu. Ab taximaan la moom it oustaz. Madi ay liifantu la bëgg nga ñëwal ko ci, nee na ni nga xamante ne noonu lañ doon jànge ca daara ja, maanaam di ijji ak yu demee noonu.
Waaw,
Moustapha Lo mi itam mi ngi nuyoo, waaye ñi ngi en direct. Waaw, bismillah.
am na solo lool. Sunu mag ñi bi alxuraan ñëwee fii, hadis ñëw fi, làkku arab ñëw fi, lu ci nekk dañ ko wutal nu mu tudd. Baat boo wax ci alxuraan di ko firi, maanaam dañ ko wutali ay tur ba ca mil jinnati wan naas. Waaw, boo ne xul ñu ne la mooy waxal, huwa mooy moom, allahu mooy yàlla, asamadu mooy ki ñëpp yaakaar, lam yalit jurul kenn, walam yulat kenn juru ko, walam yakun nekkut lahu ñeel yàlla kufu an nawle ahadun ci kenn.
Mooy yàlla parce que waaw. Est-ce que Allah Allah.
Ak est-ce que
Léegi nag bu ñu bëggee nit ki fër ijji nag, ci lañ koy jàngal lettre yi, ne ko lettre bii mooy baa, lettre bii mooy baa, ne ko lettre bii mooy siin, siin su wow nag, siin su wow ak siin su tooy. Siin su tooy mooy cha, siin soo si mooy sa, muy mu ne ci bis bi. Ñu ne la miim, ñaari miim ñu am, miim ak miimara.
Ndeysaan.
Miimara mooy miim gu niroog raa.
Mimara. Miim gu mel ne raa.
Xam nga raa ku ko bind doo ci taqalee dara mu dem.
Waaw. Déedéet, déedéet. Raa moom day dem ba fenn rek mu taxaw.
Bu ñu ne miimara nag moom tam mooy miim goo xam ne daa jeexal baat bi.
Daa nuroog raa.
Mooy miim goo xam ne daa jeexal baat bi. Ñu ne miimara, miim gu niroog raa.
Mimara. Miim gu nuroog raa.
Waaw.
Xanaa mooy tax it ñu wax nu nara
Waaw, mu nga nuun gu niroog raa.
raa.
Mooy nuun gu jeexal baat bi, mu comme mel ni arrahmaani.
Dëgg la. Waaw, nuun googu nigi woo.
Nuun googu nuun gu niroog raa la, ñu ne ko nuunara.
Ndeysaan. Seet oustaz, ay baajoor nag.
Waaw, baajoor mooy baagoo xam ne dara taxut ci moom. Bi rab bi bi googu mooy baagu baajoor, moom dara taxut ci moom.
Waaw, bi googu. Seet oustaz, xëy ñi minti la nag.
Ñaar lañ, ay ngémmiñ till ak xay ngémmiñ till.
Waaw. Waaw.
Maanaam ayin gu niroo gémmiñu till day nga rek.
Waaw. Waaw. Ah, moo loolu lañ wax, nga dëgg. Day nga mel ni gimiñu till.
Waaw,
Moo tax ñu ne ayin gu nuroo gimiñu till.
mu ngoog ay ngémmiñ till.
Ñu ne ay ngimin till. Non, mag ñi garaaw nañ.
Ay ngémmiñ till boobu nag bu nekk ci digg baat bi dootul tudd ay ngémmiñ till, ay ndëgal lay tudd.
Nu muy tudd? Ay ndigal. Waa, ay ndigal am na. Lu léegi ay ndigal mooy lan moom ndigal?
Mooy ay ayun gu niroog déggal bi ngay rof sa tànk ci fas wi,
Ah, ci la ñuy yéeg bu ñuy kii.
bu ñu yéeg ci fas wi.
Allahu akbar. Liif gu dog nag.
Lif gu dog mooy lif goo xam ne gi moo jeexal baat bi.
Liif gu jeexal baat bi.
Inna, lif googu mooy lif gu dog.
Inna liif googu. Liif gu aj nag.
Lif gu aj mooy boo bindee rahmaani, lif googu ci kaw mooy lif gu aj.
Liif gu rëy nag.
Lif gu rëy mooy lif gu ñuy maas.
Taati daroor nag.
Taa ci daroo mooy taagoo xam ne gi
Waaw.
dafa tooy, maanaam dafa to, ñu tudde ko taati daroo, ndax moom waaw, parce que dafa dar, dafa am lum dar, ñu ne ko taati daroo, taa gi nga xam ne daa daraate.
Waaw. Dafa to. Ah, kon ndaam ju tooy ak ju tooyut. Dégg naa am na cuun.
Waaw, cuun mooy ñetti tomb yu teguwul ci siin, moo tax ñetti sant cuun foofu lañ jëlee seen sant wi.
Boobay cuun. Est-ce que foofu lañ jëlee seen tant wi cuun.
Cuun mooy ñetti tomb yi tegul ci siin.
Dégg naa am na waaw, summa.
Maanaam mooy summa. Waaw.
Seet, dégg naa am na tikkin.
Tikkente tikkente.
Tikkant.
Tikkant.
Waaw.
Waaw, mooy ban?
Tikkant mooy bondi isaa jaa googu mooy tikkant.
Ah, Alioune Mbaye nee na ñu dem, mais fi ma nekk neex na Mbaye ci man.
Yaa ngi taamu jàmbur, ñun sunu daa jeex na.
Ayca, waaw, ayca, loolu moom oustaz danañ ci ñëw.
Kon nag Madi Mbaye
Benn albidaaya boo xam ne, benn albidaaya boo xam ne spécial liifantu laa koy def.
incha allah
Lii waaw.
Waaw, nga jàngal liifantu ni ko mag ñi doon jàngalee ak cosaan yeeg yooyu.
ñu liifantu ko.
Li neex na lool.
Munu fee weesu.
Wala sax bu dul bon bëccëg bi li ngay dem daaru ci bu da ngay ñëw xamtu.
Ñu xam.
Ndeysaan.
Ayca.
Macha allah.
Kii Alpha Thioune, xam nga Alpha Thioune sama xarit bu yàgg ba.
Waaw, kooku rek
Waaw, Alpha mel sa waaja.
sa waa ji woon de ko wax loolu.
Waaw, sa waaja oustaz Alpha góorgóorlu jógal ci sa bopp.
Waaw.
Comme Thioune la sant, Thioune ji nga wax nii ma ngay cëpp cëpp fi mu ne.
Waaw.
Naan man nag ndeke du ma gone Thioune. Nee na ndekete du gone kenn. Thioune, xam nga yaa ma doon wax séeréer bi ba muy tuub te ne turam bu nekkul ci alxuraan du tuub.
Waaw. Du ci dugg.
Oustaz nan la ko waxee woon? Mbay may ma boobu.
Mu du ci dugg. Waaw. Sëriñ daara bi ne ko yow kay sa turam ci alxuraan? Mu ne ko déedéet.
Waaw.
Mu woo ay jàngkat daal di fekk macha rakka bakka, comme waa ji bakka la tudd.
Waaw. Waaw.
Sëriñ ba teg loxoom ci rakka ne waa jàngal, mu ne bakka, mu ne ko mu ngoog, mu ne ko ndaxa maa ngi ci de.
Waaw. Ndax man ci de, ndax man bakalaat. Sëriñ bi am na pédagogie de ah. Macha allah.
Macha allah kabak.
Daara sëñ Mbàkke moo meloon noo xam ne bu ko tubaab bi xamoon moo da koy nangu.
Daara am lu ne.
Waaw, ndeysaan.
Waaw, daara am lu ne.
Daara bu tubaab bi bu ko xamoon du fi def école, daara la fi def.
Waaw, waaye xamu ko malheureusement.
Dëgg la.
Daaray lu ne.
Ndeysaan.
Malheureusement.
Wa shukran.
Macha allah.
Macha allah, moo tax ay donga daara mën nañu toog nii di waxtaan bay xaqataay, doo xam ci lu ñuy wax dara.
Dëgg la.
Ndeysaan.
Macha allah.
Dëgg la. Dëgg la.
Ayca.
Aywa, kon nag Madi Ba, Madi Mbaye, macha allah, yow tam sa question bi am na solo. Moussa Ciss moo ci topp Mbacké.
Siis moral.
Waaw.
Moussa, sëñ Moussa de nee na ñoom neenu dëkkee ca Morala daanaka dialogue islamo chrétien la, ndax da ngay gis famille yoo xamante ne ñii ay chrétien, ñii ay musulman lañ, waaye teewul ñoom lépp benn la. Kon loolu la ciy kontaan lool, di leen nuyu ñoom itam te di leen ñaanal jàmm. Alors muy laaj nag ndax ki tabax hôtel ku ca def lu baax daf lay da nga cay am, ku ca def lu bon it ndax da nga cay am.
Jërëjëf, ñoo ngi nuyu Moussa Ciss bu baax a baax a baax, di nuyu monsieur le maire bu fekkee moo fa nekk ba léegi. Am na solo lool. Dafa am lu ñu tuddee dëkkin wu rafet, am lu ñu tuddee dialogue islamo-chrétien. Dialogue islamo-chrétien alxuraan woote woon na ci dara. Xaw ma ne wuy si nañ ko ci dem déet.
Wallaay.
Qul taalaw atlu ma harrama aleykum, wala bokk qul taalaw ila kalimati sawaa'in baynanaa wa baynakum.
Ila kalimat
Taalaw ila kalimatin sawaa'in baynana wa baynakum.
Jërëjëf, ñoo ngi koy nuyu baax a baax. Te hôtel nun ci Sénégal ñoo ko tooñ.
hôtel.
Xam nga am na ku tudd mbaam,
Mbaam, waaw.
Waaw,
lum nu def,
Dëgg la.
dara
waaye fi ne dañ koo tooñ mbaam.
diabolisé ko.
Dégg nga fi ne soo ko dee seetlu nun la ñu tooñee baat bi tudd tasawuf, lu mu def,
Tasawuf dëgg la. Dara.
Dara.
nun la ñu tooñee fii hôtel ak li ñuy tuddee tey auberge. Ba fi ne bu ko Sall Mbay doon tabax dañuy jàpp ne moom li mu def baaxul.
Mbay mi tabax auberge nangam nangam daal nay
Waaw, maa la wax ne quoi dara du ay kon saab dara yàqu
Te ku dem Màkk boo amul hôtel doo dëkk, ku dem Madina boo amul hôtel doo dëkk, ri yeneen réew yi noonu.
Dëgg la.
Waaye ñun ñoo defee ne hôtel moom
pour lu bon la.
nga xam ne tey bu ñu la séenoon ngay dugg ca hôtel ba bala ñoo xam dara lu xew teg la baat.
La ilaha illa.
Waaye ba tabax hôtel araamoon Màkk du ko am, Madina du ko am. Léegi yow mi tabax sab hôtel nag nit nekk fa di réceptionné ña fay nag, yow loolu mooy sa liggéey. Ka fa ñëw nag def fa la ka sudut noona, wala taziru waaziratun wizra uxraa wa shukran.
Man kii ndar kii sax, man gàmmu ndar bu ñu mosaan dem dañ daan jël kii auberge appartement meublé nga xam ne ñu ne fa la ñuy dal, du am problème, du mën dal nit ñi.
Waaw, bien sûr, buñ ko deful du ma dal gan ci kër yi.
Mais nag nit ñoom li nga wax dañ ko diaboliser ba Mbàkke si la bu romboon benn kër rek da ko laajte taxaw ci buntu auberge bi, bu ko ba ñu rombee daan laa ilaha illallah, ay man fa ma ko gis. Fekk na noonu qu'est-ce que pays sax boo fa doon wut weccit bu la fa gisee nit daal, nit ñoom ñoo mel noonu daal.
Jeex na. Très bien. Yal na nu yàlla yërëm.
Waaw.
Amin amin yaa rabbal alamin. Amin amin. Am na solo. Ki ci topp mooy Serigne Ndiaye Oustaz, ñu ngi koy nuyu baax di ko ziar. Serigne nee nag jigéen ji boroom këram dafa génn àdduna muy jàpp idda, yàlla dogal nag mu far ëmb ci diggante bi. Nee na kooku nan lay def ak iddaam jooju mu doon jàpp?
Waaw, tooñ na boromam. Waaw, tooñ na boromam, def na lool. Idda mën na caa ñàkk.
Wala boog tënj, ndax tënj tànk bi dañoo bëggoon mu gàtt, làmmiñ wa suufe, col ga yem. Bu loolu weesoo loolu nag ba nga xam ne jël na ëmb nag, lu ci lislaam wax mooy lislaam ne ko bàkkaar nga, bàkkaar nga. Léegi nag bàkkaar gi du tax ñu ne ko nag na fi ida ji yem, na fi tënj gi yem, déedéet, tënj gi day continuer ci moom.
Waaw.
Lislaam it du baase ci ëmbam bi naan ko ba wasine ci ngay bàyyi.
Dëgg la.
Moom lam doon tënj rek lay tënj, waaye mu yëg ne nag def na bàkkaar ci biir tënjam googu.
Waaw. Def na bàkkaar.
Waaw, alhamdulillah.
Bakkaar du jar à peine ak yooyu, du jar peine.
Du jaar. Waaw, bu fi lislaam nekkoon kay penal ko.
Waaw,
Parce que bu fi lislaam nekkoon da koy considérer ku sëy ci biiru, maanaam ku def njaaloo ci biir ab sëy.
Waaw
Parce que tënj gi day, ça veut dire que continuité la ci sëy bi.
waaw, mais comme jëkkër ji faatu na,
Waaw, moom léegi day continuer tënjëm waaye def na bàkkaar.
très bien,
Allah kulli xaal. Est-ce que
macha Allah.
yàlla na ko yàlla jégal.
ndeysaan.
Amiin, yàlla na ko Yàlla jégal.
Waaw,
Jërëjëf Serigne Ndiaye, jërëjëf Mbacke. Ki topp mooy Omar Ndiaye Londres, sunu xarit boobu nekk fa ci Londres.
ba tey yaa ngi ci Serigne Ndiaye.
Serigne Ndiaye dafa dese beneen laaj, nee na oustaz, ki nga xam ne dafa fase soxnaam lu man ñetti yoon
Ah,
Waaw,
yu demee noonu, lan la koy lislaam wax?
jërëjëf Oustaz Alioune. Bu waa ji ne jabaram fase naa la, amatul jabar.
Sëy bi jeex na.
Bi mu wax ñetti yoon fekku fa jabar.
Waaw. Kon toog ci jotaay naan fase naa la ba muy ñetti yoon, fase naa la, fase naa la, fase naa la, jëru ko.
100 yoon.
Déedéet, maanaam waa ji def ne jabaram fase naa la, amatul jabar.
Ren de benn yoon lay dagg.
Léegi balaa muy am jabar mooy ñu jubóole ko jabar ji ba ñu jubba ba noppi la amaat jabar. Su ko neexee ne ko fasewaat naa la. Seetloo ko de, waaye fase naa la ñetti yoon wala fase naa la, fase naa la, fase na, déedéet.
Oho,
Moo tax góor di ko def ba noppi nag bëgg a delluwaat ginnaaw di wut ay bunt yum jaar.
Waaw, di wut ay buntu parce que yaa mer di xaacu rek di xataraayu.
Non non, koo mënta muñ da nga koy muñal.
waaw, wallaay ndeysaan, dëgg la, dëgg la.
Waaye fase ñetti yoon ci benn barab moom munta am.
Déedéet.
Fase naa la, amatoo jabar. Ba muy ñetti yoon lim boobu fekku fa jabar.
Ba bay doon ñett.
Waaw waaw
Kon mu nekk ñett. Kon fas naa la ñett yoon yooyu yëpp, mu doon même bu doon fukk sax moom considéré wuñ ko ndax benn la.
waaw. Léeg-léeg nga def ko nag ci ab famille wala ci ilimaan ñu yar la,
Waaw.
Waaw, yàlla, waaw, li am ku réew sax.
dañ lay yar. Waaw,
Waaw, mbirum la da nga ne fas naa la.
Waaw, jar na yar ne ko won ko, maanaam jafeel jotaat gi.
jafe très bien, jafeel jotaat gi.
Jafeel jotaat gi. Parce que mag ñi daan nañ def bu nit sàgganee soxnaam ba mu ñëw, mu ñëw di ko jël si, danañ bëgg mu dellu.
Waaw, ah jeex na.
Waaye nag danañ la teg ay yëf nga jaabante fu jooytu fu ne, ndax ëllëg nga xam ne mbir mi sëy du mbubb mu ñu summi rek di sànni.
Loolu moo tax ci ulama yi am na ci dañ la koy jafeelal. Ne la fase nga ko ñetti yoon, kon nag fase mi tàbbi na ñetti yoon, day baax da soo ji wala doo ci jot, pour jafeel ko.
Waaw, ku mel ne si Omar
Ndax yaral la ko, yar la.
Ah oui, pour jafeel ko.
mas na si Omar loolu nga dëgg.
Waaye ndax yenn yi war mën na ca ñàkk àgg nag. Wala fase sa jabar, génnal kër gi, génnal, amoo bagage. Léegi mu jël bagage am yëpp ba dem, idée ji bëgg a jeex, nga ñëw naan ko nanu juba, xam nga man damaa meroon rek nag.
Muy
Waa yow,
waaye yow ñii dañuy font rek.
ah moo taxit
Moo tax léeg-léeg yàlla nattu ci nit nag.
léeg-léeg mu saf sàpp
Nga topp ci fu ne nga ngeer gu nga jongan fa naan dimbali leen ma.
muy yéen.
Saa sall ne woon na léeg-léeg da nga naan kenn romb la démb lu mu sol.
Waaw,
Fase sa soxna naan di laaj sa xarit yi.
ak ndax laajte na ma.
Waaw, di laaj sa xarit naan bi mu leen rombee laajte na ma.
Fan yii passé RTS maa ngi seetaan Golbert Diagne.
Waaw,
Golbert Diagne ak Baara yu gomba.
Ndeysaan, yàlla na ko yàlla yërëm.
ca faseem ya. Amin.
Ndeysaan, yàlla c'est fase bi daaw di gis ñëw ba ne ko mari de temps yi mun Daouda xanaa yow lu sa yoon ci mari ah kan moo fa doon ñëw.
Wallaay ndeysaan. Wallaay, waaye loolu la de, fase ba noppi daal léeg-léeg ngay wax sama xarit, sa xarit yi bañ fa jaaree nu mu def laajte na maam laajte wu ma. Xam nga yooyu yëpp oustaz nag daa mel ne fase ci mer a koy waral.
Waaw, ak waaw, xam nga ne waxoon naa la ci bind yi, su mer amee nopp day dem ci buntu kër ga toog.
Nopp.
Waaw, moo ko yërmande dañuy dem ci buntu kër ga toog.
Waaw, yërmande ak nopp, waaw, ñoom ñaar ñoom xajuñu ci mer.
Waaye bu ñu dugg see rek juboo bëgg am.
Dëgg la de. Te nag oustaz fase daa mel ne fase ba noppi ñaari ñëpp doyal lu jafe la. Maanaam bu ñu demee tuuti du ñàkk koo xam ne moom vraiment.
Ci ngay xam ne alxuraan ci sunu borom la wàcc.
Waaw. Wallaay.
Mbàkke, bu fekkoon ko fase benn yoon ñàkk, àdduna ji tukki lay doon.
C'est ça. Wallaay wallaay.
La ilaha illallah.
Waaye mu ne la faseel nga fase, mu ne la bu idée jeexut bu la neexee juboo, bu idée jeexee bu la neexee takkaat.
Dëgg la de. Wallaay.
Deuxième yoon mu ne la ba tey mook bee ñooyam.
Dëgg la de.
Troisième mu la at-talaaqu marrataani fa imsaakun bi ma'ruf.
Wallaay. Aw tasrihun bi.
Waaw, téye leen jigéen ñi.
Ndeysaan ndeysaan.
Waaw, donc
Oh, moo tax ndeysaan di dimbali ñu faseet baax na nag oustaz. Maanaam def islaax ci diggante yi, ndax am na ñoo xam ne dañoo ñëg mais bëggaat nañ.
waaw, dafa am lool ñi takk ak ñi bëgg a takk ñoo war di ko jàng.
Kenn da leen du dimbali ñoom. Ah ndeysaan.
Mooy lan mooy fase ak baax, lan mooy fase.
Waaw, jàng ko baax na de. Waaw waaw. Dëgg la.
Ah, waaye fi ne Dakar gépp, xaw ma Sénégal de, waaye Dakar gépp jigéen ju mer du wax fase ma, may ma sama baat lay wax.
Ndeysaan.
Te may baat a gën a garaaw.
Mu yéen may ma sama baat, moom it mu ne la may naa la ko.
Wallaay
Léegi nag bëgg ci toppaat ne nañ juba, te boo demee ci ulama yenn yi dañ laan doo ca jot, doo ca jotati.
wallaay
Kon di wax may fase ma ak fase naa la,
ndeysaan wallaay. Bu ko defee jàmm na ñooy jar naa jàng nag ni ñuy fasee.
Jar naa jàng.
Ak it oustaz jàngal nit ñi ne leen kër gi man ngeen a mer, man ngeen a xuloo, man ngeen a am problème, mais tas jotagut.
jar naa jàngaloo. Waaw,
Loolu mën nañ koo arranger, mais am na ñoo xam ne bu ceeb bi safee xorom sax ñu ne kon ma ñibbi suñ kër, kii ne kon nga génn kër gi, day mel ne mer moom génn la duggal lañ koy réglé.
te loolu dafa, loolu xam nga li jafe mooy mer maîtriser toog,
Waaw, téye ko. Waaw,
Mais
waaye mer fase ak mer ñaan fase.
fase moo war a mujj. Wallaay parents yet bu ñu yombalal nit ñi fase nag ñoom it, xam nga ki meroog jëkkëram ñëw nga ne ko toogal, seen sëy bi daa war a tas, yéen sëyu leen bàyyiwu leen, loolu ëpp naa def li.
Waaw, ba tey sëñ Mbàkke, alxuraan dafa wax lu am solo, su ngeen meree bu ko parents yi gaaw yëg,
Ah ñoom itam waaw, c'est important de.
émission bi passé yaa ngi doon wax.
fa'izuhunna.
Bu fekkee
Waaw, fi mu nekk nii baax na de.
jinne dugg la.
Waaw,
Xam nga ki ñaan ba jinne mën na koo dugg.
mu nga fa'izuhunna mooy waxtaan day am. Waxtaan wi waxuñu la ñaari weer, waxuñu la fan, waxtaan daal lañ la wax. Waxtaan nag wu niroog waaraate. Fa'izuhunna.
Wallaay.
Bu jëriñu dara nag nga dem ci beneen étape, wahjuruhunna fil madaaji.
Ah, jum loo moo jafe nag.
Waaw waaw, wahjuruhunna fil madaaji.
Film daa jeex, looloo jafe ah.
Mere ko mer mu dul wàcc lal bi, mer mi lal bee ko moom, néeg bi moomu ko, kër gi moomu ko, parents yi moomuñu ko, lal bi dong moo ko moom.
Moo ko moom.
Lii loolu mooy li ngeen daan séq ci lal bi, waxtaanu lal, xañ ko ko, xañ ko ko.
Dëgg la.
Waaye bu dee góor goo xam ne gii loolu daanaka yitteelu ko, wala soxlawu ko, wala mooy loolu, boo meree
Kenn lay faale, kenn du la faale di.
yàlla du yàlla yërëm.
Wallaahi moom daal yàlla ubbi nañu bunti jubóo ba tàyyi.
Bu ñaar ñooñu jëriñu dara nag la suñu borom wax ne wadribuhunna.
Dóor.
Socc bi nga yendoo socc yow moom nga jël ne ko ko bàcc,
Ndeysaan.
lu tax ngay def nangam? Mu ne baal mu dul mu ko defee. Suñu borom ne sànnil socc ba te remplacer ko.
Wallaay.
Laxasu ko.
Waaw, mooy sànnil socc ba te remplacer ko, remplacer socc bi.
Ndeysaan ci. Mais su ngeen meree ci biir mer bi ba guddi, nga teg ko loxo, ah, mu nangu.
Waaw,
Léegi mer ma jeex na.
ah bien sûr.
Dëgg la. Ah waaw.
Waaw, léegi nag déet, nu ngeen di régler problème boobu?
Ah dara problème dafa amati, ñaar ñu tegante loxo, ban problème fa am?
Ban problème?
Yow yaa bëgg problème dëgg-dëgg rek.
Non, waaye defal nag rek sëñ Mbacke, xuloo baa nga fa. Xam nga dafa am lu ñëw, mooy mbëggeel gi ñëw na, ngóore ñëw na, jigéen ñëw na.
Waaw, mais bit loola gérer détail la, waaye comme teg nga ko loxo mu nangu, mu nangu,
Problème jeex na moom, vraiment problème bi
Mu de
ah
jeex na.
waaw.
problème ba jeex na.
Wallaay
Ci
Fala tabxu alayna sabila.
wallaay. Waa ji daa waxoon soxnaam ne ko yii moom ay moomin lañ rek, jotewuñ dara ci suñ mer mi, xam nga kooku bëgg naa juboo.
Seeta lool
Waaw, léegi nag bu ko defee ñu fàtte lépp rek, problème bi wax dëgg yàlla problème day jeex nag. Waaw, ne ko yii ay moomin lañ rek, moom daal ku mer defal ndànk rek.
rek.
Waaw, moom daal fas naa moom d'accord ma ci.
Ku mer sëy sax la wërta am mer bay, donc mer bay lox wërta am ci biirub sëy, jëru
Mbilem lacc nga fas naa
Ah, yéem na,
ko daal, parce que itam loo xam ne moom da nga koy yor mu baax wala nga bàyyi ko wuti leneen, jërut mer ba say bët di xonq nag. Wax dëgg yàlla jërut toji kaas nag,
dox dëgg yàlla,
dëgg la. Mos naa ko wax benn oto, ma mbëkki benn waay mu otoom mu génn xataraay, man ko déet, am nga assurance?
vraiment.
Am naa assurance. Nan seet rek li yoon wax rek, bu ko defee doo ma mere, du ma la mere, jaruñu xuloo,
dëgg la de,
jaruñu xuloo di.
dëgg la de, jaru ngeen di xuloo de.
Bu dee maa la tooñ, yoon dana def noonu, bu dee tooñoo ma dem nga dem, waaye buñ ci xuloonte. Macha Allah.
Wooy su koran
Jërëjëf Ibrahima Faye de noonu de Omar Ndiaye, ñu ngoon ci Omar Ndiaye. Omar Ndiaye oustaz, ci jub jubal boobu dafa commentaire bu am suma bu mu la ci tegal. Mu ni même am na foofu ci Angleterre koo xamante ne dañ ko doon benn carte boo xam ne dañ ci am xaalis bu ci def, mu naan mu fay ci café rek, mais mujj na ko cher. Ci jub jubal jubbanti boobu.
Allahu akbar.
moo tax réew yooyu ña nga ne cocc, tëlie seet wecc, rond point ya doo fa dem, nu mu tëddi, feu rouge ab du am policier. Sunu réew mi feu rouge bi nekk fi, policier ba taxaw fa, man
Wallaay wallaay wallaay.
Peine perdue la force bi ko jaral.
mu tàkk rouge mu la demal. Boo liggéey ba ñëw mu tàkk rouge doo dem.
Kon kay
Ah kay.
ah kay, man daal loolu jaaxal na ma oustaz.
Moo la ne woon demal di.
Man daal vraiment affaire bi moom jubawuma dara.
Jubul kenn.
Mook rond point bi nekk sa yaraax Pont Yaraax boobu ci suuf.
Waaw. Waaw, pont bi ci soof pont bi.
Li nekk foofu.
Léegi nag benn gi moom naturellement la, ñëpp ci beneen côté bi la ñuy jaar. Même bu fa alkaati bi nekkut, ku ñëw côté gauche bi ngay jaar dem.
Ah, jeex na. Léegi nag boo demee feneen mu def noonu, nooy def?
Man damaa yaakaar ne ba mu tollee noonu dañ ko waroon a modifier, defaraat kon foofu kiyaat tëli bi defar ko.
Noonu yow yéen sax boobu garaaw na, xoolal
Xam nga fii ci BRT bi, oustaz, li nga wax nii, nga baal ma, mi ngi ñuy dal.
Waaw.
boobu laa bëgg a wax bii.
Léeg-léeg feu bi day ruus, alkaati bi nekk fi ne la ñëwal, nañ ma baal, ñu ngi may dégg fii, saa yu ma tourné di ñibbi ñu nuyu ma, ñoom ñu baax lañ.
Waaw.
Waaye boo tourné léeg-léeg ñun la ñëwal, te fekk feu bi dafa ruus, waaye ñoom gis nañ ne bus bi ñëwut.
Waaw. Waaw. Waaw.
Waaye loolu bu ñu ko tàmmee di def, même bu bus bi di ñëw, nit la feu bi di ruus mu romb ko dem.
Jeex na.
Moo tax est-ce que ñun duñ ñu bàyyeeg feu yi léeg-léeg, maanaam tollu moment boo xam ne waaw, tollu moment dañuy bàyyeeg feu yi, même bu xatee ñu bàyyee ñu feu yi réglé ko bañ adopté ci.
Loolu la yoon déedéet moom kay. Lii daal mooy am.
Waaw, waaw, wala ñu jëlee policiers yi indi feu yi.
Jële fa fay indi police yi. Jeex na.
Waaw,
Mais ñoom ñaar ñëpp vraiment
Wala sax gis nga
parce que man feu bi ruus nga ne ma ñëwal, garaawut, ñëwal ñëwal, ñi ñëw ñun ñëpp ñu ñëwandoo, ëllëg feu bi day ruus, ma jàpp ne ah peut-être war na maa mën a dem, day mujj yàgg. Loolu mooy nekk lu installé wu ci suñ bopp yi.
te nag waa ji def na la ñëwal defal la ñuy tere.
Waaw, ne
Loolu la la wax.
ñoo def
la man maa la wax ñëwal.
Ne la defal la ñuy tere. Ñëwul defal la ñuy tere.
Xam naa bu fekkoonte ne
Man boobu ko police ba waxee ci fajar ma ko yóbbaale. Fa bi tàkk fële ca àngal silmaxa.
waaw
Mu ne ma uhu. Ma ne ko uhu.
mu ne demal nga damay taxaw.
Mooy lan?
Uhu mooy ku jàllal. Ma ne ko uhu damay taxaw.
Waaw,
Parce que su ma fëloon oto yanu ma moom day wàcc dem liggéey.
Dëgg la,
Nañ ma baal ah ça c'est beaucoup de affaire problème quoi.
boo ko def problème bul yàgg.
Wala problème avec S.
Oustaz, man dama yàgg ajuma jëlee paase ñu ngi doon waxtaan ci lu mel noonu. Gis nga suñu ingénieurs yi nga xam te ñooy defar rond point yi.
Waaw.
Gis nga rond point BRT bii ci deux voies ancien piste bi. Rond point boobu ñaata feu rouge ñoo fa nekk?
Waaw. Waaw, mat na 33.
Mais yow loolu est-ce que suñu ingénieur waruñoo def ñi jaar ci kaw ñi jaar ci suuf li dañu def ko feu rouge? Waaye parce que juróom-ñetti voies ñëpp ñu quand même loolu kenn xamul mu doon.
Waaw, jëmul. Yàlla nu yàlla dimbale. Waaye daal feu rouge tàkk ñu la jàll mooy kaay nga def lu ñuy tere.
Ah, yéeme na de.
Rond-point ba la ca pont Yaraax ba ci suuf moom tam dem leen ngeen def lu ñuy tere.
Waaw,
Am na ko fi jóge Italie ñëw bëgg a jaar fi ñu jaar, waaye xamul ko police wax jaar fi mu la jaarloo, te moom xamul loolu.
Xamul loolu. Ah, moom xamul seen dëkk yooyu dafa nekk.
Yal na nu yàlla yërëm.
Yàlla nu yàlla yërëm kay. Ba tey Omar Ndiaye ci loolu mu doon wax noonu, mi ngi laaj fële ci surtout Nuur moom itam ay bii allahu nuuru samaawaati wal ardi masalu nuurihi kamiskaatin fiihaa misbaahun misbaah.
Waaw, borom bi day bàkku foofu. Lu leer asamaan mana,
Tey
lu leer suuf mana. Bu fi leer gi jógee du ngeen ama ci leer.
tey
Sama leer gi nag moo gën leer projecteur. Masal noori kamiskaatin fiihaa misbaah.
allahu akbar.
Mu ne sama leer gi moo gën a leer projecteur.
Tey
Projecteur boo xam ne fi ñu ko def dafa xat. Waaw, wala mu mel ni kawkab duri biddiw bu leer naññ ba mu nekk ci kaw asamaan.
te
Loolu daal la sunu borom di jàngale foofu baag si ci la sharqiya wala garbiya wa shukran ci laajam bu am solo bi.
est-ce que laaja moom solo boobu, jërëjëf saa kon allahu nuuru samaawaati wal ardi masala nuurihi léegi nga ne mooy lan?
Waaw, masal noor yi kamiskaatin, sama leer gi mi ngi mel ni projecteur wala mu gën koo leer.
Te est-ce que
Boobu nag looloo xew, ñu def ko ci làmp gaz ak làmp nangam ak parce que loolu moo xewoon jamono yooyu.
ndeysaan ci projecteur yooyu.
Wa shukran.
Jërëjëfal ko baax a baax a baax. Sa mbokk bi ci topp mooy sa doom jële ci Allemagne, Ibrahima Faye, moom itam moom day dugg si, dafa dem ba war a jàng laay mu far génn, waaye waaw yoon yemul ci benn.
Ibrahima Faye. Yoon du yem ci benn, yoon yemul ci benn, incha allah.
Waaw, jullitaal nag moo ci toll oustaz.
Jul de taal, waaw.
Waaw, jullitaal laayam moom de Mbàkke bi nu c'est surtout ni sa tombé lan.
108 ci sourate Nisa.
Waaw,
108 ci sourate Nisa. Jul de taal, ñu ngi lay nuyu baax a baax, di nuyu mboolem ñi nga xam ne ñu ngi ànd ak ñun jotaay bi, rawatina sunu mbokk male Moussa Diallo Sànnaar, moom fan yii yëpp dégguñu ko, jombul balaa yàgg dana ñëw.
wallaay ndeysaan. Waaw ndeysaan, moom tam gëj nañ ko dégg trop ndeysaan.
Kon nga ne aaya 108.
108 waaw.
Waaw, aaya 108 day mi ngi tombeek fi borom bi subhaanahu wa taala di waxee yastaxfuuna min annaas wala yastaxfuuna min allah wa huwa maahum is yubayyituuna maa laa yardaa min al-qawl.
Allahu akbar.
Yastaxfuuna min annaas, sunu borom nee na dafa am ci pénc mi ñoo xam ne dañu nëbbutu nit ñi waaye mënuñoo nëbbutu yàlla. Wa huwa maahum, yàllaa ngi ànd ak ñoom fu ñu mën a nekk. Bu ñu xumbee ma nga fa, bu ñu xumbul ma nga fa.
Ñoom nag is yubayyituuna maa laa yardaa minal qawli, dañuy fanaan di xalaat ak tëral pexe yoo xam ne gënalul yàlla. Ñuy lal ay pexe ci guddi pour yàq dara, pour yàq ab ànd, pour yàq liggéey, pour yàq yooyu la sunu borom wax ne bu ñu nëbbutu nit ñi man mënuñ maa nëbbutu. Is yubayyituuna maa laa yardaa minal qawli, ndax dañuy fanaan ci pexe yoo xam ne bu pexe yo sottee du baax ci pénc mi, du baax ci nit ñi.
Est-ce que
Wa kaana Allaahu bimaa ya'maluuna muhiita, yàlla peeg na leen, lu ñu def xam na ko, lu ñu wax dégg na ko. Wa shukran ci laaj mbaam solo bu jul de taal.
Ki koy jaajëfal ko baax a baax moom julle taal ci laajam yu am solo yooyu. Ki topp nag mooy Pape Mor Diaw, moom tam ci surtout Mariama wala dem waskur fil kitaab, am na aaya 15 lay tombe. Waskur fil kitaabi Mariama izin tabazat min ahliha makaanan sharqiya. Makaanan sharqiya nag ak makaanan qasiyan la doon laaj ñaar yooyu.
Jërëjëf. Makaanan xasiya de mooy barab bu sori. Makaanan sharqiya mooy barab bu penku, benn barab bee. Benn barab bee am na ñoo xam ne mooy bayt laxm, waaye benn makaanan sharqiya ak makaanan xasiya mooy barab bu sori ak barab bu penku. Barab ba na ci xibla ga.
Est-ce que
Kon benn barab bee. Waaw, ñoom ñaar ñëpp mi ngi mel ni ki ne yoonu jam ñaajo ak yoonu Cees. Yoonu jam ñaajo ak yoonu Cees.
ak yoonu Thiès, ndeysaan.
Cees a gën a sori, waaye wenn yoon wee.
Waaw, fu
Jam ñaajo gën a jege, waaye wenn yoon wee.
wenn yoon wi la ma qasiya ak sharqiya, macha allah.
Waaw waaw, ndax bi mu ëmbee dafa jóge ca dëkk ba. Waaw, dem makkaan sharqiya, dem makkaan xasiya, foofa la fa ajaahal maxaadu ila jisi naxla.
Jazaakallaahu rutaban janiyan, macha allah.
Wa shukran.
Jërëjëf Pape Mor Diaw, suñu président des présidents, macha allah. Pape Mbacke dafa jóg ne kon mu sànniwaat lay xeer. Ki ci topp mooy Mor Sakho, moom nee na santul Samb, Sakho, waaye ñoom ñaar soriwuñu. Sakho ak Samb ñoo bokk, bëgg mburu lañ tudd. Mor ne nee na réew mi daal moom da cee yoo jaaxle, ndax wax dëgg yàlla war nañoo lire message bi nga xam ni moom la ñu yàlla suñu borom subhaanahu wa taala bind. Mu ni waxtu yooyu daaw bi ñuy def cours de rentrée, cours bi ñu doon def nii daaw, Jomaay ngoon ci kasu bi, Ousmane nga ci kasu bi, Malick Ndiaye ngeeg lam yi ñu ko doon takkal plateau bu mu toog ñu ko fa gis. Ren ña ko doon bu ndox daal daaw nekkatuñ ci nguur gi, taxaw di dénoncer li justice bi di def. Moom daal nee na message boobu lu tax nit ñi jànguñu ko.
Waaw, jërëjëf, laaj ba am solo de. Waaye sunu borom daa wax ne li nuy waar, wa in yaraw aayatan yu'ridu. Sunu borom nee na li nuy waar saa bu ñëwee ñu du mooyu.
La ilaaha illallaah. Inni raw ayatan li yor wallaahi ndeysaan.
Waaw, li nuy waar saa bu na ko yàlla na cëpp nu du mooyu. Du mooyu mel ni dañ ko bañ a jàng, du mooyu mel ni dañ ko bañ a liir, du mooyu mel ni dañoo soxlul.
Cey.
Waaye loolu kay doy na njàng sëkk.
Te.
Ki ñu takkaloon lam bi ci tànk dañ ko aaye woon génn ba du dem Linguère wala Daara Jolof.
Te.
Am déet?
Waaw.
Bi ñu faloo lépp luy demukaay moom lañ ko joxoon. Avion yi, oto yi, saxaar yi, lépp moom miñ ne woon doo dem lañ jox demukaay yépp. Loolu kay am njàng la nag, wax dëgg yàlla.
Te. Est-ce que wallaay wax nga dëgg.
Am déet?
Est-ce que wallaay wax nga dëgg.
Waaw,
Message baa ngi noonu de.
message baa ngi noonu.
Parce que
Ki nekkoon ca kaso ba, jóge ca kaso ba dem palais, ñi daje woon pour tëj ko ñooñu la yilif tey pour toog ak ñoom di leen joxe message.
Tey allahu akbar, wallahi wallahi, message bu pertinent ngi noonu sax.
Loolu kay doom man am jàng. Am de? Waaw, ki ñu defoon ca kaso ba moom tamit ministre bi yor wàllu àtte bi yilifoon yooyu, kon bokkoon na ci ñi ko yóbboon ca foofa. Léegi nag kookoo toog nag nekk ministre bi nga xam ne moo jiite ministre yi yëpp, loolu dum jàng.
Ah kay. Tey.
Waaye wa in yaraw aayatan yuridu.
Yooro wa tabax.
Te fi ne su nit defee commentaire yooyu wala def xalaat yooyu, war na cee bàyyi xel bu baax a baax ne sunu borom moom moom lépp.
Allahu akbar.
Tuutil mulka man tasha wa tanzi'ul mulk mimman tasha.
Mimman tasha. Allahu akbar.
Waaw, moom moom nguur moo koy joxe, kum ko jox mooy jël, waaye kum koy jële ci yow da koy foqar ci.
Tey. Parce que lépp ci waxtaan lay mujj rek.
Waaw, wa tanzi'u
Tan mooy foqati.
foqar ci.
Am na en tout cas réew mi di oustaz li leen yàlla bind ci leen message diggante 2020 ak léegi.
Bu fekkee nag nañ koo jàng kon duñ mel ne lëj mel lëj gii ñu lëj ba mel ne lëj ci poqe.
Yàlla xam na ko de, yàlla xam na ko de.
Waaw, ndax leer.
Waaye fi ne balaa nit ñee wax, réseaux sociaux yi wax.
Allahu akbar.
Balaa nit ñee atte, réseaux sociaux yi atte. Balaa nit ñi ne baax na, réseaux sociaux yi ne baaxut. Balaa ñu ne baaxut, ñoom ñu ne baax na.
Parce que
Te fi nekk ni xam naa bu ñu wóot weesu wut fi ñu koy canaliser it àgg nañ ca lool.
kay
Te boo xëyoon tey ne dañ koy tëj, ahlu démocratie ak ahlu liberté ak ahlu
démocratie, droit de l'homme.
droit de l'homme ne la doo ko fi defee.
Moom kay oustaz dafa mel ne am nañu ay doodaan ak ay ndëgg sërëx yu baree bare yu ñu mën a téye àgg, parce que ñëpp dama yaakaar naa ne gisandoo ñu dëgg gi, gis nañ li ñuy développé, gis nañ tam liy indi suñu jàmm, mais àgg ci mooy jafe ndax ay doodaan yi nekk suñu kanam.
Jax na tàkk.
Ndax booy xool ay droit de l'homme du la bàyyi ci yenn yi, démocratie du la bàyyi ci lenn yi.
Moo tax
Ki lay natt di natt sa démocratie sa réew, wane ne moom moo war a jël combat boobu yóbbu ko Nations Unies pour wane ne réew mi ni la mel, kooku du la bàyyi nga yar sa njaboot.
moo taxit
Jar naa bàyyi xel.
Waaw, démb de maa ngi seetaan benn vidéo yooyu may seetaan. Xale bi yaay ja da ko dóor ab yar, mu woo police te bitim réew la.
Ndeysaan.
Police bi ñëw ànd ak ñett jël xale bi ne ko lu xew, mu ne sama yaay def ma dóor. Ñu song yaayam nag, lu tax mu dóor la nga dóor ko, mu ne dafa fen. Yaay ji ne dafa fen. Waaw, police bi xool booy bi ne ko dangaa fen, mu sëgg. Xam nga nu mu def? Dafa yuuxu booy bi ne ko nag soo fenatee sa yaay du la dóor, ñun ñoo lay dóor. Ak ci demal.
Très bien ça.
Gis nga loolu dafa am moom tam message la bu am solo.
Non, c'est extraordinaire ça, surtout tout.
Waaw, message la bu am solo.
Waaw,
Moo tax yii suñu borom def ci suñ penc mi di ko def suñ doxalin ak tëlin di buñ ci jàngiwul dara duñ xam dara.
ñun xam dara billaay. Non oustaz, ñun doodaan yi de, gis nga gouvernement bi, justice bi, politiciens yi, sëriñ si, oustaz yi, ñëpp a xam li xew. Dañu am ñoo xamante ni ay menaces lañ ci ñun, mooy droit de l'homme yi ngay dégg, ONG yi nga xamante ni istis ona raxt la wala
Tis'atu rahtin yufsiduuna fil ardi
Ci sax wala yu
waaw wala isloxona ñooñu
wala yuslihun. Sunu borom ne na xamul ONG buy defar.
déedéet.
ONG bu def gisoo ko yow doo laa sa
Wallaay wax
Ma
doom
nga xam dëgg de amul de.
ah loolu yufsiduuna fil ardi wala yuslihun.
Non non. Wala yuslixuun
Te bu yemoon ci yufsiduuna fil ardi sax, waaye daf caa teg ne dañu yàq te duñu defar.
te dañ defar parce que bi fi ngay dëggale loolu sax, nit ñi day rey nit, léegi kañu rey moom perte na.
te duñu defar. Est-ce que
Waaw,
Léegi nag ñoom ñoo mooy ci ki rey ba kenn du ko def dara.
dëgg la, dëgg la.
de buñ jàppee sax ku doon def dorog, au lieu ñu wan ñu xar kanam bi ñu xam ko, ginnaaw gi la ñuy wan luñ koy doyee.
Waaw,
Dara.
Bu ñu bind tur yi abrégé ko SA.
comme dañ ñuy wan kenn yooyu de mooy démocratie, mooy égalité, mooy liberté. Te ni ngeen ne te ñun ni ñu ko xamee ñoom noonu lañ ko xamee. Kon nag lan mooy menace bi ba tax ñun ñemewuñ def directement au but.
Innakum xawmun tajhaluuna, Musaa ko waxoon. Acca
Macha allah. Tey am na solo lool wallaay.
Yéeme na, macha Allah. Sëñ Mbacke xaw naa la du tuuti, maa ngi woon ca Mor Sakho
Waa foo toll? Mor Sakho, waaw yow
ñu ngi ci
moo waa
kat pare nga kon, pare nga daanaka kon.
Mbarka Jóob.
Am na solo oustaz.
ba barke ji.
Oustaz, léegi bi ñuy wax ci policiers yeeg feu rouge yi, am na kuy wax ne ci seeni règlement ak seeni code bu fa policier bi taxawee moo remplacé feu bi léegi. Xam naa loolu kon jar naa communiquer bañ xam ko.
Waaw, déedéet, looloo tax ma ne kon nañ fa jële fa bi rek, comme moom mën na ko remplacer kay.
Ah waaw, bañ ñoo kii ci ñaar yi.
Bu fi ñaar yi nekk, man lu rek la ñu wax.
Waaw, bu fekkee règle circulation la ñoo xam ne cas de force majeure la, mais bëgg koo def nag règle, parce que fi nga tudd ci Yaraax moom ña fay jaar ñëpp xam nañ ne heure boo fa jaar guddeeg bëccëg nit ñi léegi genn wet gi ñu leen di jaar loo la ñuy jaar di dajeeg oto yi te jaaratuñ ne la di wër ndax rond-point ba daa rëy.
Ba tey nag lu mën di nekk rek mooy lii lañ doon tere, teretuñ ko, def leen ko.
Waaw waaw, teretuñ ko, loolu moom autorisation la bu ñu joxe bu boobaa noonu gënul. Dëgg la.
Te sax gis nga ci pont bi nga xam ne moom nga wàcc ci Castor, da ngay mbartal rek yem ci kii bi, yem ci rond point bi.
Waaw, ba tey
Déjà kon lañ fa def ci alal lépp daanaka bàyyi ko na meloon moo gën.
Wallaahi
yàlla nu yàlla dimbale.
Amiin yaa rabbil aalamiin.
Waaw,
Aja
wallaahi, amiin yaa rabbal aalamiin.
parce que dindi embouteillage du ci pont bi rek ngay tabax.
jërëjëf.
Marafiqu pont bi lépp da nga ko war dindi.
Kañ xoolal
Par exemple tey pont Castor boobu.
Waaw.
Boo wàccee ba romb école boobu daam.
Waaw, Notre Dame de
waaw,
Notre-Dame.
waaw.
Notre-Dame de Liban, waaw.
La fa tàmbalee ba wal fajiri lépp war na doon quatre, deux voies fii, deux voies fii.
Deux waa fii.
Léegi ay mbaar fa na marché la.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la,
Déet,
Mais danaa caxaat na dugg ci embouteillage
dëgg la. Ñun kay am nañ problème mu circulation moom ala kulli xaal.
day taxaw. Non, ñii kay ñii defar circulation ñoo war a xool ñi ne ci circulation.
Wallaay wallaay, dañoo am problème mu circulation wallaay.
Danaay wax tam ci nga baal ma. Gis nga APH bi
Waaw.
bu dafa am heure bopp ñuy ñëw Dakar ñooy gën a bari.
Waaw.
Sunu côté ak ñuy jóge Dakar ñu def fi benn ciment.
Waaw.
Fu da war na am fu nit ñi di génne. Comme fait par benn benn oto fay nekk. Ñu ubbi foofu ne gaa yi génn leen ngeen dem. Ñëpp génn dem. Waaye lu mu xat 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 kenn du génn.
Wallaay.
Kenn gën ñu xaar rek.
Non.
Yow sax xoolal fi nga doon wax ci pont bi ci Castor bi, xoolal S2 bi.
Yàlla na nu yàlla yërëm. Waaw.
Dañoo gaawantu profité tabax ba tabax ci kaw tali bi pour ñoom la ñu am ca biir kenn du ko laal. Xanaa lépp bu ne état la kay. Booy wàcc rek descente bi kër yooyu yëpp dañu leen waroon dédommager ñu wàcc ñu jóg. Bu defee ñu décanté wu.
Yàlla xam na ko.
Wallaay, kenn mësu gis loolu.
Yàlla xam na ko.
Kenn musu koo gis.
Macha allah, Barke Diop Sarr mu baax mi oustaz, ñu ngi koy nuyu. Barke Soxna Faat Diallo mi ngi lay nuyu.
Ndeysaan.
Barka Diop international.
Barke Diop international. Vraiment bari ngay fans lool. Sa fans yëpp ñu ngi lay nuyu. Kenn ku nekk ngi wax Alioune Fall sax neex na, yaa ngi ñuy fàttali Bro oustaz Bro suñu waaji moom it duñ ko fàtte
Waaw.
Ndeysaan.
mukk, yàlla na ko yàlla yokk yërmande.
Ak bureau numéro 2.
Amin.
Boro numéro 2 ndeysaan.
Ndeysaan, ndeysaan.
Waaw.
Boro da daan duggoo albidaaya ndeysaan, saf xorom lool.
Ndeysaan.
Wallaay.
Nekkoon fële ca port.
Ndeysaan.
Ñu baree bari xam nañ ko ci port bi.
Keroog ba ma ko fekkee por kay xam nga man keroog lañ ma mujj njëkk a gise, keroog lañ mujj a gise.
Waaw. Wallaay wallaay, yow sax yaa ma ci tane ndax man mosuma koo gis ndeysaan,
Waaw.
Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan.
te sama xarit la woon.
Wallaay keroog lañ njëkk a gise, keroog lañ mujj a gise.
Oh ndeysaan. Wallaay wallaay.
Ndeysaan, parce que
Waaye kayit ma doon toppatoo moo ngaa bu kayit dugg bureau ak bureau.
li jënd ko ni kooj.
Mu ne kooj ñu signal ma mu ne ma am.
Ndeysaan.
Yàlla na ko yàlla yërëm.
Ndeysaan.
Wallaay ndeysaan, amin ya rabbi, amin.
Waaye Mbarka Diop Sarr bi moom tam su duggee rek xel yëpp
Wallaay, barke itam
Waaw.
nekk ci bureau.
noonu la mel, bu duggee baax lool, firi lool. Nee na sax moom bala moo wax dara, wax dëgg yàlla premier ministre ñi koy sollicité bari nañ lool, nee nañ war na laa woo.
Barke.
Wax dëgg yàlla toog ak yéen waxtaan ak yow ci réew mi.
Waaw, xam nga Saas Mbàkke, premier ministre ak président am na kuñ jël ci daara ji koo xam ne kii mën naa wuutu daara ji.
Dëgg la.
Du dëgg.
Waaw.
Wax dëgg yàlla te yéen nañ ko mu wuutu daara ji. Ah Jim Dramé.
Waaw. Jim Dramé, waaw waaw, docteur Jim Ousmane Dramé mu baax mi
Jim Dramé
Ah, c'est bon.
ndeysaan.
et tant d'autres, ñoom Samba Diaw.
La ca tege mooy Oustaz Tahirou Fall mii mën nañu faa wutu ñun ñëpp.
Waaw. Dëgg la de, dëgg la de.
Waaw.
Xanaa ñoom kay dañoo gisee wit say compétence ak sa taxawaay rek moo tax ñu wax loolu.
Ah déet, kii gars
Ñoom it am na luñ man, am na foo mane itam, wala ñoom ñoo ñee ñu jël, ñoom it ñu xam nuñ ñoom it ñu xaw a yëngu tuuti nag.
yi waa ji
Ah waaw, ñoom it nag samay ñun ñoo bokk mbuus, duñu sànnantee xeer. Kon nag naa yem fi oustaz yem.
Omar Malo.
Omar Malo ah.
Waaw.
Loolu de am na solo. En tout cas li ma koy seedeel daal moom mooy Barke Diop, mooy man léeg-léeg ma gis premier ministre lu jiitu mu koy doon ak bi mu ko doonee, waaye mësuma koo gis te waxuma ana oustaz Alioune Sall.
Alhamdulilah.
Mësuma koo gis te nettaliwu ma dara ci waaraatewu oustaz Alioune Sall. Léeg-léeg mu nettali ca ba ñuy nekk ñoom ay étudiants ak ba nga xamante ne ñi ngi ñëw ci formation yi ngeen daan defal association islamique yi, moom ak Jamil Sané mii nekk maire Parcelles, moom ak ñu baree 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 bari, ñoom baro ñu baree bari oustaz ñu nekk ci biir gouvernement bi ak ne ci administration bi, noonu lañ lay bàyyee xel.
Waaw. Waaw.
Kon xam naa li Barka di wax it ñoom danañ ko bàyyee xel ndax xam nañ ne loolu mi ngi baax ba léegi.
Nu jeex na. Jeex na, alhamdulilah.
Waaw. Ndeysaan.
Lu jot yomb.
Wallaay.
Man dama yaakaar ne dafa egg waaye dina ñëw incha allah, parce que comme tam ñoom dañuy door a toog te gis naa ne xam na am na fu ñu teg diine. Wala yàlla boo dégloo seen discours wala nga xool seen démarche, am na fu ñu teg, am na ñu teg diine.
Alhamdulilah.
Peut-être Sayra dina ñëw, yàlla baax na.
Wallaay.
Waa ñëw na sax, ñëw na sax.
Waaw, dina ñëw, ñëw na.
Wallaay, keroog bi Jomaay bi président Jomaay di waat fële ca jam ñaajo, ba ma ñëwee nuyu ko moom premier ministre, fekk muy door a génn kaso, ba ma joxee loxo rek li ma njëkk a wax mooy ana Oustaz Alioune Sall. Seetaan naa benn vidéo boo xam ne lim ci wax kenn du waxati wax ju ëpp solo loolu.
Ndeysaan.
Mbooloo maa xatoon ba mënuma koo laaj ban vidéo la, waaye mi ngi may seetaan te waa primature ñu ngi may déglu te xam na ne loolu yi moo ko wax bo donc wane ne booba bàyyi na la xel.
Ndeysaan. Xam
Te loolu ak semaine bi mu génnee kaso benn la, te li mu wax rek mooy ana diw vidéo bi ma seetaan ci moom nangam nangam, rafetlu ko lool lool.
doy na sëkk.
Kon nag incha allah dina baax incha
Doy na sëkk.
Macha allah.
allah.
Alhamdulilah. Mbarka Diop Sarr
Ngel gel defal wér. Barka moom ku baax la ndax itam.
Waaw kay, teg na ci waa avion bi muy laaj Jomaay.
moom kay hélicoptère bi muy laaj moo xaw a jafe ak ab.
Waa mais barke yow ñuy wax rupture nga ne nañ nee na xam nga sa tournée février bi ci la ma barke nar a rayeti, parce que danaan ma Jomaay dafa war a jox Oustaz Alioune Sall avion bi bu ko defee
Waaw. Ñun ñëpp ñu
waaw ñu dem ñu wër, parce que Oustaz buy làkk anglais.
Barke daal nit ku baax la rek
Kenn mësu ko gis rek.
Ah, barka dafa baax.
barke.
Ndeysaan.
Moom de avion bi daal moo xam ne moo ci xaw a jaaxal mu daal avion moom.
Moom daal daa gis Jomaay buy tukki waaxu dugg ci avion bi, nee na léegi oustaz it nañ ko jox avion bi ak ku nekk li la ñor.
Mu jàpp yàlla na passeport di am, passe di am rek.
Wallaay
Waaw kay, passeport yi daal.
Ah
barke nag nee na moom gannaaw day yar ak jur ak yooyu.
waaw.
Léeg-léeg di leen xonte ay mburoog yooyu di tuur dugub. Te daa déggoon nga wax ne tuur dugub daa baaxut. Nee na daal muy wax ne moom buy tuur dugub daal xelam day nekk ci yow. Loolu lu ci lislaam wax?
Wax na dëgg, dama amoon benn conférence fële ca Médina bu xaw a màcc ci loolu, mooy àqi dëkkandoo. Ma tolloon ci yonent bi di santaane yàkkale.
Yekkale, waaw.
Ma ne leen yéen jeegi Médina yi, na ngeen bàyyi xel ci yàkkale ak wetti. Yàkkale mooy li nga desal danga ko jox sa morom dëkkandoo, moom mu reer ca, wala soxlawu ko mu jàllale ko ba ñu àgg ci ko ko reere. Ndax yàkk boo àgg ci kër ndaw ko ndaa moom du ko weesu. Ma leen nag su fekkee yàkkale woo bennay am, def ko ci frigo mbaa wetti ko.
Dëgg la.
Boo ko wettee benn ngay wetti ñaaroon ñetti yoon, jinne yi commencé ñëw lekk ci sa kër. Moo tax wetti jooju lu lañ ciy tere. Léegi nag ki wut am mburu di xont ay juróom wetti wut, ki desal am fa mu ko sotti ca biti, ca gaal wa wala ca kaw xeer wa, kooka moo wetti. Kii wetti nag léegi te mu dëkk ak jinne.
Dëgg la.
Waaw, wa shukran ci laaj mbaam solo bi.
Kii wetti léegi mu dëkk ki jinne. Wax nga dëgg de, ndeysaan.
Allahu akbar. Seet.
Alhamdulillah.
Wallaay xaritam bi faatu itam ndeysaan teñ denc ko, nee na bu xelam demee ci moom ne ma nga ci biir bàmmeel rek dootu bëggati dara. Oustaz, loo koy conseillé ci loolu?
Waaw, xanaa di ko ñaanal rek nag.
Waaw, di ko ñaanal rek, pexe amut.
Waaw, ku am sa mbokk mu génn àdduna danga koy ñaanal. Suñu mel na mbokk mu nekk Thiès, Oustaz Lamine Mbay,
Waaw waaw, ndeysaan.
Ndeysaan.
léeg-léeg ñu dajeek moom ca Bulel, wëllëre Ahmed Dame la lool.
Waaw waaw, ndeysaan ndeysaan, waaw waaw, ca Tiwaawoon. Lamine Bay Tiwaawoon, ndeysaan.
Dafa am xaritam bu faatu, mu ne ma man fi ne xawma lenn lu ma ko mën a defal, xanaa ma jël sama téere bii
Ndeysaan.
Ndeysaan.
tafsirul ma'thur ad-durul manthur rek ma jox la ko,
Ndeysaan.
di ñaan suñu borom araf woo tafsirati te arafa na ci téere bi mu jot ci tuyaaba ja.
Ndeysaan.
Te allahu akbar, allahu akbar.
Ah, teg téere ba ci oto bi yët ma ko fii ci Kastoor, bi ma koy nangu maa ngi lox.
Ndeysaan. Est-ce que est-ce que est-ce que ndeysaan.
Ndeysaan.
Allahu akbar.
Loolu ma na ko defal nit.
Waaw, léegi nag ki am ku faatu nga koy xalaat noonu nga koy defal.
Waqfu boo xam ne yaa ngi ko defal ginnaawam. Ab xarit nañ ko defal noonu, du dëgg. Bu doon waajur da nga koy ñaanal njëggal, ñaanal ko yërmande, di ko saraxeel, ah, xaritoog ay xaritam, àggaleel ko yéeneem.
C'est important.
Mais bu dee lu mel nii mën nga ko defal ko waqfu. Par exemple tey Barka Diop Sarr amoon 350 000 am ne dafa bëgg a gasal teen xaritam bi.
Allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar.
Waaw, jox ko ñuy yëngu ci loolu, ñu gasub teen, ku ca root tuyaa ba fekk ko ca ba fa mu tëdd, et cetera et cetera.
Waaw, dëgg la, ñu defal ko teen bu baax, masha Allah.
Yàlla na yàlla yërëm ko,
Amin.
Amin.
ndax biig ba tey mi ngi wax ci loolu.
Wallaay mi ngi wax ci moom kay.
Ndeysaan.
Waaw waaw,
Barke, ñu ngi la koy jaal. Léegi nag da nga koy ñaanal. Yaan ñi ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu jéggal ko te yërëm ko.
amin.
Ndax itam léeg-léeg nit dana jege nit, oustaz, xam nga faatu moom néew boo gis am na kum tee nelaw. Am na ku koy romb rek ne yàlla na ko yàlla yërëm, waaye am na koo xam ne tey añut.
Te ci lu wér
Léegi nag loolu aw waaraate la.
maa la ko wax de.
Ndeysaan.
Suñu bos yàlla na yeex, buy ñëw yàlla na ñu fekk ci lu neex yàlla.
Amin amin amin.
Alhamdulilah.
Macha allah, macha allah.
Macha allah. Loolu mooy laaji sëñ Barke Diop Sarr Imaali. Ki ci topp mooy alaaji Alioune Fall.
Waaw, Alaaji Alioune Fall moo ci topp. Jërëjëf Barka, macha allah. Alioune Fall day oustaz dafa dugg si rek ndeysaan, nee na Pape Laye moo ko seen ca naaj wa rek mu jàllale ko waxin la. Léegi nag nee na mi ngi tàggatoo, dafay dem umra. Ndeysaan te xéewalu yàlla ñëw na, macha allah.
Yàlla na ko yàlla yóbbu ci jàmm te nangul ko umraam
Amin yaa rabbil alamin.
te may ko balaa gën a màggat mu aji.
Amin amin yaa rabbal alamin.
Umra baax na waaye munta wóotug aj.
Déedéet ndeysaan, déedéet.
Ah, umra baax na waaye munta wóotug aj. Kon nag yàlla mi ko baaxee ba mu arfaan pour bëgg a umra ji, yàlla na yàlla dellusi ak moom ba mu mën a aji, ndax aj gi mooy farata.
Ndeysaan. Amiin yaa rabbil alamin. Est-ce que ñaanal ko mu baax bu baax ndax sëñ Mbàkke Alioune Sall, Alioune Fall kuy wax ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam xam nga ne soppeem la.
Alhamdulillah,
Daaw na yëkkate ngir moom, dina def ngir moom, daanaka sax moom ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lay dund.
Wallaay
alhamdulillah.
Kon soppeem la, nabien la.
Nabiyen la quoi.
ndeysaan ndeysaan.
Yal na yàlla may ko wér moom dem ak jàmm ñëw ak jàmm.
Sunu nabiyen bi mi ngi tàmbalee kontaan.
Waaw ndeysaan. Waaw, Alioune Ndiaye, Alioune Ndiaye nabien, ndeysaan.
Alioune Ndiaye nabien bu ndaw. Bassirou Fall moom itam nga doon wax léegi Mbàkke, tabarkalla ñu nuyu ku baax tam def kat lu baax la, ku mën a def teraanga la.
Waaw.
Des Bassirou Fall magu Alioune Fall la. Jërë ngeen jëf.
Kon Ibou Ngone Mbengue moo topp, mooy avant dernier sëñ Mbàkke.
Ibu, est-ce que na laaj?
Waaw, indi na laaj.
Mu ne lan?
Mu ni koo xamante ne waajuram dafa faatu, mais bi ñuy miraas dañ ko ne li nga amoon lépp génne ko ndax paa bee la ko joxoon. Noonu léegi naka la war a demee?
Ah, loolu de bu dee noonu moom dana suugi ñaaga lool. Indi lépp ndax paa bi la ko joxoon. Déedéet. Bu fekkee paa bi ko daf ko ko joxoon ci kaw daf ko ko dénkoon. Waaye su fekkee paa bi daf koo jàppale woon ba am ab entreprise am taxaw wala nangam, loolu nag digganteem ak paa bi la, waaye du digganteem ak njaboot gi. Waaye li nga yor lépp ci alalu paa bi nga ko jële, wala alalu paa bi moo la ko joxoon kon indi ko fii, loolu day yomb lool.
Jaaduwul de.
Su fekkee paa bi dara jotu ko woon, mu doon jàppale kii ba am dara, dañ koy bàyyee looleem. Su paa bi feebaroon nag ci biir feebar bi mu may ko dara, lool nag laa wasiyata li waarisin.
Ku war a doon kenn ko du may.
Waaw, laa wasiyata li waarisin. Mais ni mu demee nii daal wax dëgg yàlla moom alalam tey bu ñu séddalee alal bay paa bi def cee war a am.
Day séddu ba pare moom du ti tee moom alalam.
Ah oui, parce que li moom moo ko moom. Waaw.
Jërëjëf Oustaz. Mbokk mi dafa woo Oustaz sëñ Mbàkke ne jotu ko, xam naa dafa xawoon xat. Muy daal dafa mi ngi toll exactement ci armeel yi, mais dafa am doom, dafa dégg ñuy wax ni bu sa doom génne àdduna nañ la naan yal na yàlla defal la ko dawal bu yiw. Muy laaj dawal bu yiw mooy lan?
Dawal bu yiw, jërëjëf, laaj bi am na solo. Mooy doom joo xam ne bu dafa faatu te matagul, majoragut, bu yomal xiyaamee bu nekkee dawal bu yiw day dem ca Ibrahima alayhi salaam, ca gone ya muy yar ak a jox kuur ak di leen waajal ñuy xaar seeni wajur.
Majeur ko. Ah, kon ku sa doom bu majeur génne àdduna.
Ko sa doom majeur faatu day dem ca doom yooyee. Boo lëgee bu nit ñi faatoo ba dekk jot, Ibrahima mooy jébbal leen seeni wajur.
Cey, allahu akbar.
Ndeysaan, allahu akbar.
Ñeneen ñu léeg-léeg ñu yóbbu yaay wala papa di ko duma. Doom yépp gis seeni wajur di gàttandu, moom gisul wajuram wala doom yu bari.
Cey,
Mu taxaw ne ana yaay, wala mu taxaw ne ana baay. Tontu li mooy du dara lul kenn du ko wax sa baay daa dem sawara, ndax kon day yàqu noosam. Déedéet. Ana baay, dañu dem jëli baay rek ne ko bàyyi ngi nii,
Wallaay,
oski
ne baay am nga sens boo amutoon dawal bu yiw.
allahu akbar.
daal di koy indi.
Waaw, kon léeg-léeg nit ñàkk njaboot gu sew mu metti, waaye mu nekk aw yiw.
Waaw, Su ko muñee muñ bu rafet, non,
Su ko muñee muñ gu rafet mu nekk aw yiw. Ndeysaan,
Allahu akbar, macha
day nekk aw yiw.
yal nañ mën a muñ muñ gu rafet.
allah.
Loolu kenn xamul nu mu toll.
Wallaay kenn xamul toll. Oh, macha allah.
Oustaz Alioune, su ma cëgaloo indi.
Incha allahu maa ngi ci sang bi alayhi salaatu wasalaam ci sa téere maam moom Seydi Hadji Malick radiyallahu taala anhu. Bu ñu demee ba 22h30 nag tey Almine Ba dafa am gan gu mag.
Ah, man
Sëñ Mbàkke Sylla la ñu dalal. Waaw, maag Aliou Ndiaye moom la ñu dalal tey ci Almine Bar, incha allah 22h30
Incha allah ngeen waxtaan lu jëm ca ubbi jël.
incha allah.
Ñu ñëw njoxtaan jëm ci daara ja, ubbi nag daara jaag nañ lañuy seeree daara ak
Non, fi nga fël baax na. Yow fi nga fël baax na.
ma ngoog.
Oustaz Mbacke looy indi?
Ah, doy na waate oustaz, xanaa nga jox ñu ndigal rek kon ñu dem.
Baax na, demal waaw.
Kenn mës a gis loolu. Jërëjëf. Ñun de buñ ci xamtu incha allah oustaz danañ ci dalal tey oustaz Mouhamed Lamine Dramé afghan, jéem a waxtaane waat alquran rek ak ni ñu ko war a dundee ci société bi. Jërëjëf.
Baax na, kon ñun incha allah ñoo ngi ci suratu Ar-Rahman, ñoo ngi ci aya 45. Yu'raful mujrimuna bisimahum. Tey mooy su ñetteel ak dernier dellusiwaat ci incha allah, war a dugg nag ci xaasiraatu tarfi. Yàlla yàlla sàmm nu, sàmm leen, aar nu, aar leen, def jàmm foofu ngeen nekk, def ko fii nu nekk. Jaajëfal Pape Laye mi nga xam ne moo kon nekkoon ci wàllu xarala wi, ak suñu mbokk Ahmadou Bamba Mbàkke mi nga xam ne moo ñu doon caméral. Du dëgg. Yàlla yàlla defar seeni mbir, defar suñuy mbir, ci def ci suñuy poos dara. Lu jub ci waxtaan wi sunu borom, lu jubut du moom ñun ñi. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
ولا انتهاء.